Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Ñu ngi sant Yàlla di wax ne jotaay bi mat na ba pare. Sànq ba léegi maa ngi laaj sama xol lan laa bëgg, mais amatuma dara lu ma fi bëgg. Ba ma yeggee ne dëkk bi ku weddi bàyyi newu fi, boobu lañu suur. Ndax ñun fu ñu jóg jëm rek dañoo bëgg a bëgguloo nit ñi bàyyi fañ jëm, wala xamloo leen bàyyi, wala tudd turam fuñ ko mësuta tuddee wala fuñ ko xamee. Alhamdulilah, bi ñëwee ci dëkk bi moom loolu yëpp a jaratu, ndax lépp a ngi fi. Moo tax bu fekkoon ne tool yi ñuy bay la fii moom jeex na. Ah imam, lii moom jeex na tàkk. La bàyyi waxoon Fuuta, dugg Fuuta ne alhamdulilah, bi ma duggee ci dëkk bi li seddal sama xol mooy dëkk bu ma jub rek sooroor ba moo may won ne dëkkab jullit laa jëm. Mu ne leen Fuuta maa ngi sant Yàlla, yéen ñëpp ay jullit ngeen, ay tiijaan ngeen, waaye li fii sama tànk mooy indil leen récompense su Cheikh Tidiane, li Cheikh Tidiane di fay, li muy joxe ci tariqa bi. Waxuma la barke de, barke ku jël wérd am ko, ku jëlul wérd sax boo bëggee Cheikh Tidiane am barke, waaye jëriñoo Cheikh Tidiane man moo ma fi dugal. Annaasu yataajabuuna an kasrati alfatxi indana wa ana ataajabu bi tijaani lam yuftax alayhi. Man baay maa ngi am nit ñaa ngi éemu ci xam Yàlla gu bari gi génn sama loxo, waaye man loolu éemu ma. Tijaan bu xamul Yàlla ci jamono ji moo ma éem. Moo tax ñu ngi sant Yàlla ci dëkk bii. Man sax lii ngeen ma wax ba ma fii ñëw xaw ma ko woon. Amaan na bëgg baay bu mat bi fi ne, ndekete yoo moo ñu doon xëcc ba mënuñoo dugg tey ba génn te duñ fi ñëw. Ba tey ñu doog kaa xam, alhamdulillah. Kon fii dëkk dooleeku la, dëkku ñaan la, dëkki karaama baay la, ndax alquran gi ci fees dell, muy xëyu nit ñi di gontu nit ñi, di li ñuy jaay, di li ñuy góob, maanaam di li ñuy bay, di li ñuy góob. Alhamdulillah, dara gënut féete li ñu kaw li ñu fekk ci dëkk bi. Alhamdulillah, ñu ngi nuyu ñu fi fekk ñëpp nag, jiital imam, ndax imam moom bu ñëpp toogoon ne ay jullit lañ, moom imam moo fi Muhammadu Rasulullah. Wala Yàlla yi fi toog yëpp, bu seen garaat yi fesoon kenn ku nekk def ba pare, bu imam toogee ñëpp dañuy dem ci ginnaawam, ndax mooy jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Imam, ñu ngi lay nuyu, di nuyu tamit borom dëkk bi comme niñ ko waxee, dégg nga, di nuyu sunu, dégg nga, papa ji nga xamante ne sunu papa la, sunu sëriñ la. Tukki naa nekk fu sori, yaakaar naa jour bi may wax ak moom boobu, yaakaar naa Dubaay lañ nekkoon de. Voilà, ma nekk ci loo xam ne man rek a ko xam. Góor gi yónnee ne ko waxal Aziz ne ko la gën a baax ci moom na ko génn bu mu ko topp ci tukki bi. Kon dénk gi ma ko dénkoon sam bopp dem wan na ma fi, ndax nekk naa fu sori te lam ma wax ba ma ko waxee ci saasi laa ko def, te suite bi gis naa ko. Lii moo tax taalibe dafa war a dénkaane boppam. Lii moo tax taalibe dafa war a dénkaane boppam, ndax nit mënut a mën boppam. Waaw, nit dañ naan nitay garabam, déedéet, déedéet, nit nitam moom mooy garabam, waaye du leen nit nitay garabam, déedéet. Ñi fiy jooy yëpp nit a leen jooyloo, ku fi ñàkk nit a la xañ, waaye sa nit mooy sa garab. Kon nit nitam mooy garabam.
Moo tax fii bi ma fi ñëwee dénkaane sama bopp, tukki naa tukki bu sori, waaye la ma fa ma tolloon maa ko xamoon. Waaye ba mu la yóbbantee ma def, mu ne ma nag insisté nag, ne ma tey léegi léegi léegi, te waxtu woowu laa ko def, te suite bi gis naa ko. Kon dénkaane gi ma dénkaane sama bopp fii, alhamdulillah, te loolu dama koy seede, xam ne dëkk bi ay wuli Yàlla, dégg nga, ay tijaan xaqan, ay jaamab Yàlla yu sell ñoo fi nekk. Ndax ku mën a garder alquran rek, garder nga islam. Sama wax nag du bëri de, damay jël ci li ngeen wax rek ma delloo ci, ndax sunu ñaari parrain yi dafa am lu am solo lu ñu wax. Ki dafa ñaan xaalis Moustapha, Cheikh Moustapha, te xaalis boobu tey ñun ñëpp a ko soxla pour wane li ne ci sunu xol, liñ bëggal Baay. Tey boo xoolee Medina Baye, xool yeneen dëkk yi rek, xam ne Medina Baye warta mel ni ndox ya fay taa, xaalis a koy def. Na dëkk ba mel tey yaatul, yaatal dëkk bi, xaalis a koy def. Te Baye nee na nañ ko ut nag, ndax noonu diine jeeg tariqa bi xaalis la ñuy xeexe. Baye ko wax, ma dégg ko ci Oustaz Ibrahima Diop, mu ne nañ ko ut pour dimbali diine ji ak tariqa bi. Fekk Oustaz Ibrahima Diop dafa wax ne dañ ko laaj Baye ne ko ndax ñun yelloon na ñun asxaabul faydatu tijaani ñu ut xaalis? Mu ne waaw waaw, ut leen ko, soo leen mënee ut alali àdduna bi yëpp mu nekk ci loxo faydu bi, jël leen. Ndax noonu diine ji, dégg nga, alal dëgg-dëgg la ñuy xeexee. Kon Cheikh Moustapha, li nga wax làmmeñu bàyyi la ci mbooloo mi. Buñ fi jógee balaa ñoo gisewaat, kenn ku ci nekk ne yëg ne mën na boppam, am ca wërsëg nag. Waaw, ba li bàyyi bëgg ñun ñëpp ñu dégg ko, kenn ku ne di njëkkante maa koy def, ndax nit ñaa ngi koy defal seen sëriñ yi, sëriñ yi. Te yaakaar naa xidma gi gën a gaaw xaalis amut ci jamono ji, ndax nit jox na alal bàyyi, bàyyi ne ko jënd nga sa àjjana, ginnaaw bañ taxawee bàyyi bor. Waaw, loolu kon xam nga ne kooku bu nit ñi di rawante ci abiyaat yeeg kurus geeg xalwa yi, moom ci xaalis la eegee maqaamaam, ci la ko bàyyi joxe. Kon yëf yi moom sëriñ bi, lu yéeme la. Kon Yàlla nañ ko Yàlla jox ñun ñëpp. Sëriñ bi, taalibe bàyyi na ut nguur, buñ ko ko joxee na jël, buñ ko joxee alal na jël, ndax ku xol ba xasa baax, alal mënu laa yàq, pouvoir mënu laa yàq. Te bàyyi defar nañu ba pare, gisatuma luy jokkooti ci ñun loo xamante ne mën nañu bewloo, ndax dañu am garanti. Bàyyi nee na sëriñ bi, yonent bi joxal sama taalibe yi, waaye bi ati daalin na yem nag, maanaam fi mu ñu fekk nañu fa bàyyi rek, fi mu ñu fekk nañu fa bàyyi rek. Te loolu Yàlla nañ ko Yàlla defal ñun ñëpp. Ñaareel bi, Baye Seydi Mbaye dafa wax wax ju am solo, mu ne faydu bi, diine ji, tariqa bi jaxasoo na, te warta jaxasoo na, ndax ñun ànduñoo ak Baye ci ngëlmane wala ci ñàkk a xam, waaye dañu ànd ak Baye ci lu leer, comme ni mu àndee woon ak yonent bi Cheikh Tidiane. Iza saara xayru naasi sirtu waraahum, loolu la Baye waxoon. Waaye ñun li ñu wax mooy iza saara xayru cheikhi sirna waraahum. Ñun loolu la ñuy wax. Moom xayru naasi mooy xayru wali mooy Cheikh Tidiane, waaye xayru cheikhi mooy Baye, waaye xayru naasi nag mooy Muhammadu Rasulullah. Kon nag iza saara xayru cheikhi sirna waraahum. Kon sëriñ bi gën bu doxee ñun dañuy topp. Li Baye wax ne biñ ko laajee de ko kan mooy Cheikh Tidiane, daf ne mooy ki mujjee indi tariqa. Xam nga wax ji jeex na, te loolu kenn du ko dindi, ndax la tax tariqa di jëriñ Yàlla def na ko ci tariqa Tijaan te jeex na. Moo tax Cheikh Tidiane ci mujjanti moo ne wa fii naa yatasarraf, bi mu dajeeg yonent bi ba pare mu ne ci ñun lay tàmbalee, dootul génn ci fenn ba pencam Yàlla. Kon sëriñ bi su waxee ne diine ji jaxasoo na, man damay wax ne ñun ñëpp ay doomi aadama lañ. Xariqu nuur lam yaku bil imaani imaami Cheikh Tidiane, yonent Yàlla Muhammad, Baye Niass, ñoom ñëpp jàngal nañu ku lab ci leer moom munut doon, dégg nga, njiit ci ñun, munut doon imam ci ñun. Mu ne ku lab ci lëndëm nag kooku waxaale woon.
Te ñun sunu diine ji ak sunu tariqa bi ak sunu faydu bi dafa am facteur commun, liñ naan alxawaas al mustaraka. Ba ci ñun doomi aadama yëpp dafa am facteur commun li ñu boole. Doon séeréer wala tukulóor, doon shérif wala doon intellectuel wala doon milliardaire, nattuñ ci ne ca nite. Ñu ngi natt ci nite ci liñ bokk ñun. Ci la ñuy natt suñ nite. Maanaam buñ xëyoon ku ñu xam futteeku def ya yaramu neen ci mbedd balaa la nit ñi di wax kii baa wér na, kii is na nit la, ndax li ñu bokk da cee génn. Moo tax sëriñ bi li nga wax lu am solo la. Ñun ñëpp bu ñu dajee ci diine ji, te diine ji am al xawaas al mustaraka, du ay xaal. 1 plus 1 égale 2 la. Maa ngi koy wax barki démb, di ko wax ci xadara bi tamit, di wax ne benn définition bi nga xamante ne borom xam-xam yi dañu wax ne dee na. Xam nga lu tax ma bëgg a teg ci ñu koy indiwaat? Ci la ñuy gën a gis baay. Billaahi, buñ delloo ci téere yi, ci la ñuy xam baay dëgg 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 dëgg. Gis nga xaal bi lu mu neex neex nga ciy xam baay, dox ak dox dox ci téere yi di ci xam baay a dàq. Ndax ad diinu laa yaqumu ala zanni. Diine moom du dox ci foog naak yaakaar naa, ci certitude lay dox. Diine ci certitude rek lay dox, kenn du làmbatu. Ñun buñ doon làmbatu ba tey utiwaat nañ beneen sëriñ, waaye dañoo daj. Tariqa tijaan bii buñ ci amut woon bàyyi ni kon ñu ngi waraat keneen. Diine ji sax buñ ci amul woon bàyyi ñu ngi waraat leneen, ndax ñi ci amul bàyyi yëpp ñu ngi wax naan moom lam du moom. Moo tax nag kon li sëriñ bi wax léegi ne diine ji jaxasoo na, waaye buñ ko tegoon ci facteur commun yi ñu boole, wallahi du mën a jaxasoo. Ndax définition bi borom xam-xam yi wax ne ak diinu, mu ne lu mu ko waxee, wad'un ilahiyun muwajjahun lil insani bi muqtada takalif al mulhamati, loolu la ñu wax. Wa tasuqu, dégg nga, wa tasuqul insana ala hadihi. Définition bu gàtt la. Bu fekkee ne nii la ñu jàngatee diine, jaxasoo du ci mën a am. Waaye dañoo bëgg a jël diine ba pare bëgg cee boole ñun suñu xam-xam ak suñu bëggu-bëggu. Loolu yóbbu nañu ba ñu naan sax musulman non pratiquant, te amut. Te ñu ngi koy bëgg a def gëmloo nit ñi. Diine ne moom da ngay jël lépp baa nga bàyyi lépp. Kon wad'un ilahiyun, Yàlla moo ko tëralinu, Yàlla la. Ba pare doomi aadama moom ko, mu ànd ak ay norme ak ay règle yuñ tëral. Norme yeeg règle yooyu jógewul ci sunu gis-gis ak sunu xalaat, mu ngi jóge ci waxyu gu Yàlla day yonent bi mu wàcc, ñun ñëpp ñu bokk ko ngir doomi aadama, dégg nga, tegu ci pour mën a gindeeku. Loolu mooy diine. Léegi lan moo tax kenn ku ne bëgg cee demee boppam? Kon faw mu jaxasoo. Kon yëf yi buñ ko delloo ci texte yi ñu àndee, te bu ko ci bàyyi delloowut woon, lu mu bëri bëri wilaaya du am jullit yi. Bàyyi bu wàccoon diine ji, lu wilaaya am foor foor du am jullit yi. Xaw ma kan lay am, waaye du am jullit yi. Mais bàyyi wadu ol ilaahi boobu ci la teg léppam. Kon ñun ñëpp buñ dem delluwaatoon ci texte yooyu, ni kon kenn ku nekk dina yar boppam. Moo tax buñ demee ba ci yàgg sax nga gis nit ñi ba tey ci Sénégal, gis nga fi mbooloo moo xamante ne nee nañ sunna du dëgg, nee nañ xadis du dëgg, te ñu ngi am mbooloo nag, ñu ngi ko tàmbalee gëm, ñu ne xadis bokkut ci diine. Loolu buñ demee ba jullit ñemee kaa wax Sénégal, ne di ci def waxtaan bés bu nekk ne xadis du diine, xadis bokkut ci diine, du yonentu bi moo ñuy jàngal diine. Jullit fii Sénégal mu ngi ci internet bi. Kon léegi lan la ñuy def léegi? Kon ana liñ bokk? Ñu ne alquran kese la. Dama ci doon waxtaan ak sama benn waay bu bari xam-xam bu nekk fële Dubaay. Mu ne ma jàppal lii, fekk maa ngi Amérique, maa ngi dox nii. Mu ne ma jëlal xadis bi, lii yonent bi ba mu koy wax kenn xamul ban siècle la. Mu ne jamono ngi ñëw ci biir islam dana am ay groupe jullit yu taxaw ne man sax doyatuma leen, alquran rek moo leen doy. Kon wax jooju yonent bi waxoon dëgg la, waaye buñ doxee ba ay jullitu Sénégal di ko def, wallahi war nañoo delluwaat, war nañoo bàyyi xaal yi, ñun ñëpp ñu toog waxtaanaat.
Ndax ci jamono boobu liñ naan assise nationale ci dëkk bi, déedéet, assise nationale ci islam la ñu war a njëkk a tàmbali ci Sénégal. Buñ paree ñu def assise nationale ci tariqa bi, ah, suñ paree ñu def assise nationale ci alfaydatu tijaniya. Sénégal daf ko soxla jamono ji. Kon bu fekkee ne diine ji définition bi loolu la, kon al amru waadixun fala ishkaala. Waaye nit ñi bew moo leen jàpp ak intérêt yu bëri. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax nit lépp lu muy ut na ànd ak sago. Soo àndul ak sago rek, jaay sa bopp, jaay sa ngor, jaay sa diine. Benn góor ne ma déedéet, kenn du am ngor di ko jaay ndax amul njëg. Te bàyyi nee na liberté njëg la laaj. Bàyyi mu ne liberté njëg la. Bàyyi mu ne ngor njëg la. Njëg li nag du dara lu dul doylu. Kon bu fekkee ne tamit diine mel na noonu tey, ñu laaj tariqa yëngatu na. Waaw, kon tariqa war nañoo laajaat mooy lan? Ndax ñun ñëpp ay Tiijaan lañ, am nañ facteur commun biñ àndee, muy jëmmi Cheikh Tidiane ak ay waxam bi muy dund, biñ ko gisatul ay waxam moo ci def ak xalifaam. Ñu ne tak kon tariqa mooy lan? Ñu ne sayrul muxattata noonu la bi salikina ila Allahi tabaraka wa taala ma qat'i l manazili wa taraqi fi l maqamati bi mujahadati nafsi fi taati wa kathrati al azkari wa nawafil al xayraat. Loolu Junaydi moo ko indi, parce que li tax ñu dem ci Junaydi, xam nga sëriñ bi, nit ñi léegi sax faydu bi da nga naan bàyyi, ñu ne waaye léegi kon fan mooy delluwaay bi? Boo ne sëriñ Aliou Cissé, ñu ne ah, nga ne Oustaz Barham Diop, ñu ne ah, journaliste la woon. Ah waa léegi nga ne imam, ñu ne xamul Yàlla, yooyu yëpp. Waa léegi kon fan mooy delluwaay bi? Kon ñun fan la ñuy toppante? Kon waratuñoo topp sax muqaddam, parce que buñ nee bàyyi ñu ne waaye, kon muqaddam amatul, buñ toppati kenn. Waaw, non, bu fekkee dañ ne waaye bàyyi waxi bàyyi nee na, nga ne waaye, kon muqaddam yëpp dañ leen di supprimer, amatul, ku nekk na def lu ko neex. Waaye bu fekkee ne dañoo bëgg a toppante nag, sa kaw la ñuy tàmbalee. Mooy Junaydi moo njëkk a indi tariqa. Man ak samay taalibe ñu dajaloo, ñu topp ma ci Yàlla, ma leen di giddi ci Yàlla. Système boobu, divine boobu, loolu Junaydi moo ko njëkk a indi. Nit ñi dañ doon xam Yàlla rek tasaaroo di xaal ak lu kenn xamut. Junaydi bi mu ñëwee, Yàlla ilham ko loolu, mu tàmbali. Moo tax moo définir lan mooy tariqa. Mu ne sayrul muxattata bi salikina ila Allahi tabaraka wa taala, yoon wuñ balisel, yoon wuñ planifiel képp ku jokku jëm ci Yàlla. Loolu nag dinaa wax li ci Cheikh Tidiane wax. Mu ne yoon wi nag ba aqat il manazili wa taraqi fil maqamati. Mu ne tariqa dafa am dog ay wàccuwaay ak yéeg ay maqaama. Naka ngay dogee wàccuwaay, yéeg maqaama yi? Bi mujahadati nafs. Kon jihaadu nafs ba yonentu Yàlla Muhammad waxoon ñëw na. Kon mooy tariqa. Dañu wax ne tariqa amul ci sunna, amul. Yonent bi wax na ko, ndax yonent bi nee na dëpp nañ ci jigaat gu ndaw gi, ñu ngi jëm ci ju mag gi. Ñu ne ko yonent bi, bu mag bi mooy lan? Mu ne jihaadu nafs. Kon Junayd bi indi na ko. Mu ne sayrul muxattata bi salikina ila Allahi tabaraka wa taala ma aqat il manazili wa taraqi fil maqamati. Loo koy defee? Bi mujahadati nafs. Kon jihaadu nafs nga yéegee maqaama yi. Kon jihaadu nafs, dégg nga, ngay jaar ci atuwaar yi nga xamante ne ci la la sa sëriñ wala góor Yàlla yi jaaroon ba mën la faa jaaral. Waaye boo leen ñëwee ci jëmmi yërmande yi, bàyyi moom daf ne wa atwi liman qad habbani kulla mahmahin ila qadratul ulya walaw kuntu ramizan. Sëriñ bi moo bëri yërmande. Waaw, sëriñ bi dafa baax de. Waaw, moom fi mu jaar mu métti yëpp, bëggul kenn jaar fa. Bakkaar yi sax dafa taxaw ci kanamu yonent bi ne ko: yonent bi, xam nga ne bakkaar yi bëri na. Mu ne yenu naa ko. Bàyyi taxaw ci kanamu yonent bi ne ko: jaama ngi nii, bakkaar yi bëri na te yenu naa ko ndax yërmande. Aha, dégg nga, ilallahi tabaraka wa taala. Kon tariqa ku ko jël rek yoon la. Kon il faut mu am ay norme ak ay règle. Kon nit mënut nekk ci tariqa ba ci faydu bi naan bàyyi leen ñu dund suñu xaal. Loolu dama koy dàq. Dafa mel ni ku naan musulman non pratiquant. Dafa mel ni tijaan bu naan, dégg nga, aj naa sama wérd ba jël naa ko, mais dama kaa aj. Yow nga fees tepp ak bàkkaar ne aj nga say astaghfirullah, sa jéggalu.
Yow nga am mbébét yu dul jeex ne aj naa julli ci yonent bi, te moom lay jox mooy baag bi ngay rootee sa soxla yi. Yow Yàlla ne li gën ci li ngay wax bu ma ko sañoon mooy laa ilaha illallah, nga ne aj nga ko, looy wax lu ko gën? Kon man duma nangu loolu. Li ma nangu mooy, dégg nga, sayrul muqattata bi salikina ilallahi tabaraka wa taala. Kon doxin la buñ planifié képp ku bugg Yàlla. Yoon wi nag dafa am yéeg ay passerelle ak ay wàccuwaay. Ban kattan, ban doole nga koy yéegee? Jihaadu nafs fi taati, ci jaamu Yàlla. Kon sunna ñëw na, sunna ñëw na fi taati, ci jaamu Yàlla, maanaam julli yeeg li nga xam ci charia yépp. Loo xam-xam Yàlla, loo am am sëriñ, loo am am xaal, balaa moo mat nga dem ci charia. Moo tax ñun biñ jàppee bàyyi ba mu dëgër si lañ doog a xam ne ndekete yoo julli aarifa ko moom, ndekete yoo jàpp aarifa ko moom, ndekete yoo noddu aarifa ko moom, ndekete yoo aji Màkka aarifa ko moom, ndekete yoo koor, saraxe, dégg nga, lépp ndekete aarif bee ko moom. Kon damay wax ne képp koo xamante ne joxoo loxo Cheikh Ibrahim Niass si diine ji, looy def ci kaf nga nekk, te jullit du kaf nag. Damay wax ne ku mën a doon ci jamono ji te joxoo Cheikh Ibrahim Niass loxo, lépp looy def sa diine ji ay kaf la, te jullit du kaf. Ah sëriñ bi, dégg nga loolu? Billaahi, ñëpp ay kaf, ñëpp ay kaf. Xam naa dinañ ko TikTok nag, te bu bëggu moon sax mu génn, ndax ruq bi laa ko waxee rek, bëgg mu yem fi, waaye foo jaar gaay. Ah waaw, billaahi, képp ku joxul baay loxo ci diine ji, joxoo baay loxo ci islaamu suufi, joxoo baay loxo ci tariqa tijaniya, sa pratique ay kaf la.
Bu leen añaan, joxe leen seen tur, Seexu tampel leen docteur alamul xayb.
Maa ngi ñëw, dafa am fa ma bëgg a jaar rek balaa moom def nii, parce que temps bi kii la, dama bëgg a tënk temps bi tuuti rek, dégg nga. Kon ñoom ñëpp ci kaf lañ nekk, billaahi, ñoom ñëpp ci kaf lañ nekk. Xoolal ñi dem aji Màkka, labbayka allahumma labbayk, xanaa nekkul France ba nga jóge, Yàlla wuy si naa la, xanaa nekkul Sénégal bi nga jóge jël vol. Kon Màkka rek nga wuyoo Yàlla, anamu ayna Allah? Labbayka laa sharika lak, wuy si naa la te amoo dendaale, kenn du la bokkaale. Loolu ndax dëgg la? Laaj ko sa bopp. Ña nekk Màkka ñëwaguñ, buñ déggee wax ji nañ laaj seen bopp ndax la ñuy wax dëgg la. Labbayka laa sharika lak, par phrase, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk. Ndax li ngay wax àgg na fa gën a xóot ci sa xol? Kon ci kaf nga nekk, waaye nag da nga am tiyaabu. Waaye tiyaabu nag mën nga kaa indi àdduna alaxira te doo jàll. Yàlla rek ngay indi alaxira jàll, waaye mën nga ko indi ba foofu ñu faye ko ay bor. Ah, te ñi dàq tooñ, dàq jëw, teewuñ seen làmmiñ ci wàllu Yàlla yi, ñoo dàq jaamu Yàlla. Foog ne rëcc nañ. Ah imaam, loolu mënut a nekk. Gis ngeen baay yu sew yi ñuy jox, yéen a ngi koy gis te kenn mënu ko laal. Loolu mooy àjjana. Iza ra'ayta samma ra'ayta na'iman wa mulkan kabira. Maa ngi koy wax fan yi, iza ra'ayta samma ra'ayta na'iman wa mulkan kabiran. Loolu mooy àjjana ji ñu bàyyi dugal. Moo tax mu ne maa ngi aji, su ma dee dugg àjjana, su ma dëppee dugal gaa yi àjjana. Moo tax kon tariqa ci boppam war nañoo jàngalewaat Sénégalais yëpp. Bés bu nekk maa ngi koy wax, dee leen koy tasaare message bi. Lii waxu Junayd di la, li tax ñu dégg ko ne dëgg la, Yàlla ak Saalum Saalum. Billaahi, ñoo ko mujjee liir, waaye li tax ñu dégg ko ñeme kaa jàngale, Yàlla ak Saalum Saalum. Baat yi yàgg na ci téere yi, texte yi yàgg na ci téere yi. Bu ñu Yàlla mayee taama wax ko, te ku ne day liir jàll aju. Waaye bi Saalum Saalum bi ñëwee ci la ñemee laal yaay. Laa yatakallamuuna illa man azina lahu rahmanu qaala sawaaba. Ah, Rahman fasal bihi. Voilà, wax jaa ngi noonu. Xabiir bi ak xubaraa yi mooy asxaabul faydati tijaani.
Waaye xabiir bi mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Jërëjëf Baye, jërëjëf Baye. Ndax parrain bi moom moo yor volant bi fi mu toll nii, moo indiqué jotaay bi. Waaw, ndax il faut ñu toogaat jàngaat tariqa biñ bokk ñun mooy lan, parce que dafa am lu ñu ci boole. Bu fekkoon ne ku juddu doon Tijaan, am na benn waajoo xamante ne dafa ñëw ne ma: "Waaye man sam papa yi sama sëriñ." Ma ne ko: "Sa papa xamul Yàlla." Dégg nga, tariqa kenn du ko juddoo, da ngay dem ba am 18 ans wala nga majeur, nga dem laaj ko, tànn ku la neex ci sa coobare, ñu jox la sunuy sart, nga d'accord, nga bokk. Kon mu ne ca doxee nu la neexee. Sayrul muxattata bi salikina ila Allahi tabaraka wa taala ma aqat il manazili wa taraqi fi l maqamati. Naka nga koy defee? Bi mujahadati nafsi fi taati. Kon sunna ñëw na, wa kasratil azkaari, islaamu suufi ñëw na, wa nawafilul xayraati mooy baax ci ñëpp ñëw na. Nawafilul xayraat mooy yi ñuy def, julli jot nga jënd xar ba ci bëri may nit ñi, dégg nga, créer association sociale di dimbali jaami Yàlla yi, catholique yeeg xar yeeg nag yeeg bëy yi, benn jaamab Yàlla génnu ci. Loolu mooy nawafilul xayraat. Xoolal tariqa ni mu riche. Kon lépp ci nekk. Kon nit mënut a am tariqa ba pare di utaat leneen. Non, non, mënut a nekk, mënut a nekk. Texte laa leen di wax. Man dama bëgg, dégg nga, ñuy dellu ci texte yi, fa la ñuy gën a dëggalee Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, ñu doog a yéegaat fa ñu nekkoon. Moo tax ku la laaj lan mooy tariqa ba nga moom ci boppam tariqa, jàngal ko texte bii ne Junayd moo ko wax ne tariqa ci boppam mooy sayrul muxattata, yoon wuñ balisé wala yoon wuñ planifié képp ku bugg Yàlla ba jàpp sëriñ. Cheikh Tidiane nag nee na képp ku bugg Yàlla jàpp sëriñ, dégg nga, utal mboolem xam-xam yi, mokkalal mboolem ñeenti ngir yi seen xam-xam yi, bañ naan kii mooy mufti diw. Cheikh Tidiane nee na boo xamut Yàlla amoo ci wilaaya tus. Loolu teg ci dina ñëw. Ma aqat il manazili wa taraqi fi l maqamati bi mujahadati nafsi fi taati wa kasrati azkari wa nawafil al xayraat. Ba pare mu indi ñaari waat dëkkalee ko, bi alquran la, bi hadis la. Law istaqaamu ala tariqi la asqaynaahum ma an gadaqan ma an furatan sharaban tahuran. Dégg nga, loolu yëpp, dégg nga, benn rek la, mooy maarifatu billah. Ndax ndox yooyu fu la ko Yàlla tudd ci alquran rek, maarifatu billah la lay junj. Ndox moom foo ko dégg ci alquran rek, xamal ne, dégg nga, maarifatu billah la la Yàlla di junj foofu. Moo tax Cheikh Tidiane ñëw naan ko taxar bi maa il ghaybi, dama nga laaj ci ndoxum baatin bi su fekkee ne borom mbóot nga. Dégg nga, soo paree nga ñëw julli fajar ci tàkkusaan. Loolooy julli aarif ya fa Yàlla. Waaw, waaye bu sa jàpp bi tooyul doo mën a julli. Te la Yàlla mayoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko defal naa la suuf si yëpp muy jàkka ñel la, billahi baay may nañu ko. Waaw, lépp barke Baay Ñas laay. Damay wax waxtu nekk benn baat, nit ñi duñ ciy bàyyi xel. Damay wax ne Olof Njaay day wax bés bu nekk ne Yàlla lu maye nangu ko ba mu des lim may ci loxo baay. Yàlla lim mayee ci loxo baay du ko nangu ba pencam Yàlla. Mooy xam Yàlla. Boo dëngaatoon ba mel ni garabu yoon, sa maarifatu billah sikkoo ci ba bi ngay delloog sa borom. Moo tax Yàlla lu mu maye nangu ko ba mu des lim mayee ci loxo baay. Ñëpp a ngi merloo Yàlla, xaw ma Yàlla dana mer ak du mer, dégg nga. Waaye ñëpp jàpp ne am na ñuy merloo Yàlla, waaye ci bàyyi la Yàlla teggee jaamab Yàlla yi mer giñ koy merloo. Wax na ko ba ñëpp dégg ko. Moo tax mu ne law istaqaamu ala tariqi la asqaynaahum maa un xaat, dégg nga, ma an gadaqan, maa an gadaqan mooy saraban tahuran, mooy maa an furatan. Yooyu yëpp benn la rek, mooy maarifatu billah. Ci la ñuy jàpp, ci la ñuy sangu. Moo tax nag Cheikh Tidiane, wala boog dañ ne diine, dégg nga, lépp lu ko xel nangul, moral nangul, diine indiwul ko, waxuñ dëgg. Cheikh Tidiane nee na lépp lu ñu indi ci tariqam bi nañ ko dëppaleeg diine, xaw ma tariqa comme ni ngeen koy jàngee. Bu dëppoowul ak moom, man waxuma ko. Déedéet, Cheikh Tidiane waxul loolu, daf ne bakku fa, bakku fa la wax. Cheikh Tidiane bëri na lu mu indi fii ci zahir, ñu dégg ko ci noppi zahir, dëppoowul ak sharia. Ku jël wérd Tidiane Araamal nañ la safara. Loolu fu mu am? Bu fekkoon ne diine xel rek la, nga sangu ba set génn, ñu ne setagoo, am ku ñëw, waxuma la sangul de, waaye dafa jël suuf yokku tilimam, ñu ne ko yaa gën a set. Lan la? Loolu du xel, xel nangu ko, xayra maqul. Kon diine du xel, tariqa du xel. Dafa moo tax kon qat il manazili wa taraqi fi l maqamati, waaye nag bi mujahadati nafs fi taati wa kasrati al azkari wa nawafil al xayraati. Moo tax Junayd di ñëw dëgërale ko wax loolu ba pare nag teg ci beneen xadis: man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi diina aw ila yawmi alqiyamati. Xoolal ñaar yooyu, mu ne lii moo dëggal ne tariqa am na. Xadis a ngi nii, aaya alquran a ngi nii. Kon bu fekkee ne lii mooy définition tariqa, kon sëriñ bi bu jaxasoowee, kon si ñun la. Ñun ñoo delloowul mbattu li ndaa la, ñun ñoo deful li ñu war a def. Ida saara xayru cheikhi, dégg nga, sir naa war a ñun kon defuñ ko. Buñ ko defoon ni kon xam ngeen ne la Baay waxoon ne yoonu tariqa bi, yoonu islaamu suufi bii, xool leen ma fa jaw bi fa yaa fi fil maarifi lam tunam qad qasura al aqtaabu an darki saawiya. Kon doo ànd ak kii ba pare di tatone, doo ànd ak kii ba pare di tatone ci diine ji, baa ngay tatone ci tariqa bi, mënut a nekk. Kon lu ñu dal ci ñun la. Wax naa diine, wax naa tariqa. Sëriñ bi mu ne faydu bi jaxasoo na. Faydu tamit bàyyi mi ko indi moo ko définir. Bi ko bàyyi Oustaz Barham Diop laajee sëriñ bi lii mooy lan, te dégg naa dañoo julli fajar ba pare ànd di dox rek, mu ne ko sëriñ bi lii mooy lan? Mooy lan faydu? Ñu ne ko mooy lan? Mu ne xëpp imaginel, tasawar, imaginel, setantalal, anna bi'ran mali'atun bil ma'i wa shaban matinan shadidul quwwa biyadihi hablun la yanqati'u wa la yanfasimu wa zalika saabu yaghruqu min tilka al bi'ra bila tawaqqufin wa yasubbu bil ahwaadi bi istimrarin wa ma xaraga min al bi'ri la yaudu ilayha. Xoola wax ji dafa jeexalaale faydu yëpp. Déglu leen tuuti. Hëb anna bi'ran mali'atun bil ma'i, mu ne imaginel anna bi'ran mali'atun bil ma'i, teen bu fees tepp ak ndox. Loolu ñun Dakar lañ dëkk, waaye ñi ne ci àll bi jafe na ngeen gis teen boo xamante ne da ngay jël kaas rek tànk naan tànk dem. Yaakaar naa bu amee ci àll bi tamit jafe na. Imaginel bàyyi mu ne loolooy faydu, teen boo xamante ne sa loxo sax mën nga kaa tibb ndax fees na ba ren ba. Wa shaban matinan sadidul quwwa, ak benn waxambaane bu am kattan lool te du sonn, mu yor ci loxoom bag bu dul dog, du fireeku, du bënn. Te waxambaane boobu mooy rotte, du sonn, teen bi du ngacc, te fañ koy sotti du fees, te teen boobu soxlawut liy tuuru du delluwaat ci teen bi. Mu ne loolu mooy faydu. Kon wax na ne yiñ fiy sosaat yëpp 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 amut. Wa zalika saabu, benn waxambaane boobu, yaxruqu min tilka al bi'r, moom rek kay rot ci teen bi ba faw. Wa ma xaraga min al bi'ri la yaudu fiha bistimraarin la wax, bistimraarin. Jël leen istimraariya boobu. Moo tax wax ji ma ne leen bàyyi leen ci xel. Bistimraarin boobu bu ko bàyyi indiwul woon rek ñu xaaraat leneen. Ah, dafa mel ni allahuma alayka ma awali sam boobu bay métti wa bika malazi, dimbaleen wa alayka wa bika wa ala xawlika wa bi jamii majaari ahkamika. Lu mu ci teg? Voilà, fi kulli shay'in daqa aw jalla an ilmika wa qahrika hatta lahzatu sukuni. Déedéet, fa ma commencé allahuma alayka ma awali wa bika malazi wa ilayka wa alayka wa bika wa ala xawlika i'timadi wa bi jamii majaari ahkamika wa bi iqraari. Voilà, moom laa bëggoon indi, wa bi iqraari. Kon mooy continuité bi ñu wax istimraariya boobu. Ah, mu ngi noonu. Kon yow boo amul loolu sax doo taxaw ci obudiya. Kon bistimraarin boobu sax boo ko gëmut sa fay du yàqu na. Ah imam, Damaa bëgg li may wax lu sew la nag. Voilà, li may wax lu sew la. Imam, damaa bëgg nit ñi xam ne Baye wax na lépp. Te le malin lañ bëgg a jaay nit ñi, te ñun balaa faydu muus nañ. Balaa faydu ñun am nañ fit. Balaa faydu ñun ñàkk julli sax musuñ ciy tiit. Man boo li sax bëgguma kaa génn ci biti, parce que TikTok man dama kaa ragal léegi, dañ koy dagg rek def la yéefar léegi sànni la ci dëkk bi, dégg nga. Waaye dama leen bëgg a wax ne man balaa faydu sax ñàkk julli musuma tiital. Barke Baye ak yeneen ak yeneen, namuñu woon dara ci ku mën a dégg li ma bëgg a wax. Biñ amee bàyyi sax lañ doog a gëm Cheikh Tidiane ak bëgg tariqa Tidiane ak gëm Muhammad Rasulullah, xam ko, jox ko dayoo ak bëgg islam ak pratique yooyu. Biñ xamee ne lii ñun ñoo ko moom a tax ñu teel ko suñu bopp. Waaye am na ñoo xam ne dëgër nañ bopp, dëgër bopp boo xamante ne buñ xamut woon Yàlla dañuy dee ci yéefar, parce que gisuñ lu leen doy. Imam bi waxul lu leen doy, xaadi bi waxul lu leen doy, amuñu référence te namuñ àjjana, bëgguñ safara. Billahi am na jaami Yàlla yu toll noonu ci kaw suuf. Kon buñ mënee dëpp nag bugg Yàlla, bugg yonent bi, bugg Cheikh Tidiane, bugg tariqa bi, bëgg pratique yi, Yàlla ak Saalum Saalum. Jërëjëf Baye. Kon moom ngëm liñ naan ngëm ci moom lañ ko amee. Ñun ci Baye lañ gëmee, ñun baatu ngëm ci Baye lañ ko amee. Dañ doon toppandoo rek, dañ doon toppandoo sax. Salaatul fatih sax biñ koy jànge pero zako la ñuy saf, waaye biñ amee Baye lañ naan allahumma, jàkkaarloog mboolem turu Yàlla yeeg melo yeeg jëmm yi, salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi al-xaatimi an-nasiri al-haadi. Gis nga yooyu buñ ko mënee settantal sax di ko xàmme, Yàlla am Saalum Saalum. Barke Baay Ñas. Sëñ bi, ñun il faut ñu honorer Maulana Cheikh Ibrahim Niass. Il faut ñu xam ne valeur ajoutée la ci sunu vie, valeur ajoutée la ci sunu islam. Cheikh Ibrahim Niass valeur ajoutée la ci sunu tariqa. Cheikh Ibrahim Niass valeur ajoutée la ci sunu vie. Il faut ñu itiraaf loolu, il faut ñu nangu loolu. Sëriñ bi wax na ko léegi, lu ne fekk nañ ko fekk suñu baay ak suñu maam yi, mais bu la bàyyi téye rek nga xam ne jox naa fi benn wird, benn maire tarbiya 78 la ma wax la jël wird, xaw ma dafa sikkar 5 fan ci salaatul faatih, del ci waat ne ni ma ko yëgee musuma kaa yëgee. Sëriñ diwoo ma ko joxoon 78 mu koy werd ba 2000 xaw ma nangam bi mu tarbiya 5 fan la werd ne musul yëgee nii salaatul faatih. Maree rek noppi, ma ne ko Saalum Saalum bi la. Waaw, mu pare tarbiya ñëw ne ma musuma doon julit. Ma noppi rek, ma xam ne li ko daloon, li ko dal daloon na ma te dal na ñeneen, waaye dañuy dëgër bopp ba tey. Moo tax ma ne juróom mi fonk islam yi pour confirmer sa identité en tant que musulman la, waaye doona goo Abdullahi. Juróomi ponk islam yi ñi ci nekk ñëpp pour confirmer seen identité en tant que musulman, mais wallahi innahu la maqaama Abdullahi àggaguñ ci. Waaw, nañ waxante dëgg rek, parce que wax naa ko Dakar benn jour, gars yi di yuuxu. Ah, ñeme naa ko waxaat fii ci dëkk bi parce que ñëpp bàyyi lañ bëgg. Dama ne ki taxaw ci jàkk ji ne ashhadu an la ilaha illallah waxul dëgg, waaye ba bi mu wax dëgg la, mais moom waxul dëgg. Ñeme ngeen loolu? Ñeme ngeen loolu? Li tax ñu sañ kaa wax, Cheikh Tidiane moo wax ne man lam yaqif fii bax bi bahrina fii bahrina, ah, la yafham, dégg nga, xaw ma laa yafham, xaw ma kalimatu naa la wax, xaw ma la la ci teg, ah, kalaamu naa. Cheikh Tidiane nee na ku taxawul sunu géej du mën a dégg sunu wax. Moo tax mu ne kon faxriq fii bahril wahdati tara wahdatuhu tarfa ankal xujubu xata tara aswatin fi jildi. Mu ne Tidiane wala képp kuy doomi aadama, kun aabidan lillahi qasdan li wajhihi bila xawfi niiraani wala qasdi jannatin. Nga gis ne kon ba tey maa ngi ci alfaydu, ci laa nekk noonu de. Ah, kon li Baye wax, damaa bëgg a tënk sëriñ bi, dégg nga li Baye wax ci faydu, Pour définir rek texte yi, ñëpp a koy soxla jamono bi. Waaw, billaahi, ñun liñ xam buñ ko fi waxoon Sénégal tukki. Te liñ jot a dégg sëriñ bi, dañoo mesurer, mesurer, njar ko, njar ko, njar ko, njar ko ba mu ndoxe. Waaye buñ ko waxee ñëpp fatt seen nopp. Dañoo njara njar ba buggatee, waaye nit ñaa ngi gaññe. Te pourtant njar nañ ko, njarati ko, njarati ko, waaye bu ñu waxee rek nit ñi gaññe. Moo tax Cheikh Tidiane wax ne ko taxawul suñ géej du mën a dégg suñ kàddu. Moo tax Cheikh Tidiane moomu sëriñ bi wax ne dañ ko waxtaanee. Li tax war ñu war ko waxtaanee, dafa wax yu doy waar. Al waxtu waxti, dégg nga, wa saati saati wa sabqu sabqi wal anaanu anaani, man xabbani fal yajtanib man sabbani. Al waxtu waxti, waxtu sama waxtu la. Ba Yàlla di Yàlla ba pincam Yàlla, Cheikh Tidiane nee na waxtu maa ko moom.
La ilaha illallah.
Yemul ci maa ko moom, mooy maa koy kondir, maa koy doxal. Wax ji rëyul.
Ak rëy, ak rëy.
Wa saatu saati wa zamanu zamani, maanaam jamono jamono. Cheikh Tidiane nee na maa ko moom. Kon képp ku téye montaram ne nii rek, Cheikh Tidiane nee na tontoo ma ne maa moom waxtu ma ne. Barke Baay Ñas. Képp ku xool heure ne nii montaram, xelam war naa des ci Cheikh Tidiane wala wali Yàlla bi wax ne maa moom waxtu, war na kaa tontu. Balaa mu kaa tontu mu ñëw ci Saalum Saalum. Cheikh Tidiane moo ko wax. Al waxtu waxti, waxtu waxtu, seen montre yi lim tax ngeen koy xool, Cheikh Tidiane nee na maa ko moom. Ah, wa zamanu zamani. Bàyyi mu ne temps Cheikh Tidiane, jamono mu ne maa ko moom, maa koy kondir. Mu ne wa sabqu sabqi. Cheikh Tidiane nee na ba Yàlla di Yàlla ba pencam Yàlla, nee na ni àdduna di doxee moom Cheikh Tidiane moo koy kondir. Cheikh Tidiane mi juddu 1150, ah, dee xaw ma kañ. Kon at yu njëkk ya, jamono Namruus ak yooyu, kon Cheikh Tidiane fu mu nekkoon? Dem na, dee nañu suul ko Faas. Kon Cheikh Tidiane fan la ne? Kon war nañoo waxtaanee Cheikh Tidiane sëriñ bi. Mu ne wa sabqu sabqi, raw gi sama raw la. Képp kuy Tidiane te doo taalibe Baay, da nga koy wax rek, da ngay waxtaan rek, waaye xamoo nu Cheikh Tidiane rawee. Wa sabqu sabqi, raw gi sama raw la, raw gi maa ko moom. Xam nga raw gi mooy lan? Tafajjara min bahri nubuwati safiya. Cheikh Tidiane mooy rescapé bi. Bato Joola bi mu suuxee, kan moo mën a wax li ci xewoon? Mooy ñaar ñi desoon, muy Yuuda ak sama jarbaat. Sama jarbaat kooku ñu wax Moussa, sama mag bu jigéen moo ko jur. Musul dugg ci géej. Dafa demoon Casamance rek seeti papam, bay dëpp rek bato bi am. Musul dugg géej te mucc si. Jàppal ne bu doon kenn mooy Cheikh Tidiane. Nubuwatu ci boppam, bu fekkoon ne 120 000, 4000 yonent yëpp dañ leen dugal ci gaal ñuy jéggi mu surux, benn kenn rëcc, kooku rëcc mooy Cheikh Tidiane. Moo tax mu ne wa sabqu sabqi, bato bi moom ku dut woon man xamul lu ne woon ci bato bi, munul takk nit ña fa nekk, te munul wax ban ñaata seconde la bato bi këpp. Man rek la, kookoy Cheikh Tidiane. Moo tax mu ne wa sabqu sabqi, raw gi man la de. Wa zamanu zamani wa sabqu sabqi, man habbani falyatanit man sabbani. E yéen ñi ma bëgg, na ngeen ma moytul ñi ma bëggul. Mu ne habibi, yow mi ma bëgg, iza qad alamma bi mubghidi fa kilahuma fil bughdi mustawiyaani. Yow mi ma bëgg di taalibe Cheikh, gëm ne Cheikh Tidiane moo lay tëbb, su ma la gisee nga jaxasoo ñi ma bëggul, yàgg ñoo ma yem ci bañ ma. Waaye bi Saalum Saalum bi ñëwee, dafa fekk wax ji rëy lool. Ñu ne ko ah, Cheikh Tidiane nee na moom mooy doxal jamono. Tidiane yëpp jaaxle, ñi dul Tidiane dañ ne du dëgg, waaye waxuñ ko ci kaw. Waaye Tidiane yi ne ah, est-ce que Seriful Fatimi Baye Niass nag ci boppam du yar taalibe, est-ce que taalibe dëgg la yar. Moo tax bi gaa yi yuuxoo ne ah, Baye Niass ñëw ne attention, tazahara fihi l jaddu wal jaddu mazharun li rabbil ilahi nima wala tazahara fihi l jaddu. Attention, maam jaa fa feeñoo de, wal jaddu maam ja mazharun feeñu waay la de li rabbil ilahi, kii sunu borom. Lii leer na de. Yii lañ toppee bàyyi sëriñ bi. Alwali laa yaati bi ilmin jadid bal yaati bi fahmin jadid. Wala Yàlla du indi xam-xam bu bees, xam-xam mu ngi yem ci Alquran. Li ci tegu mooy ahadisu nabawi.
Dégg nga, jeex na, xam-xam jeex na. Waaye nag dégg ci boppam la ñuy doyee sax Seydina Ali. Su yonent bu waxee ne man maay néegu xam-xam, Ali mooy bunt bi, dégg la jox Ali. Li yonent ma sax yëpp Ali ko mës a dégg. Moo tax Ali ñëw ne dawaa uka, yow mi feebar, yaa xam sa xol bee feebar wala sa xel mee feebar wala lu mën a feebar ci yow, min ka garab gi ci yow la te gisoo ko. Ki lay faj tamit docteur bi yow la te gisoo ko. Nga ne tekk di xool Seydina Ali. Mu ne wa tazamu bi annaka jurmun saghirun wa fika ntawa alamul akbar, anta alkitabul mubin wa bi ahrufihi yuzhirul mudmira. Loolu la Seydina Ali waxoon. Mu ne ko yow mi feebar, sa garab ci yow la ne, docteur bi la war a faj tamit ci yow la ne. Nga ne teg. Mu ne pourtant da ngaa foog ne tokki atome nga fi te yaay monde majeur. Déggoo ñu naan alif lam mim zalikal kitaabu? Nga ne waaw. Cheikh Seydina Ali ne la yow la, ci say araf la Yàlla nëbbee, dégg nga, lépp lu mu nëbb ci kaw na bi. Loolu Seydina Ali waxoon. Ah, ñu dem ba ci digg bi, Sufiyanke yi beesewaat ko, Sufiyanke yi firi ko, wax wax bu am solo ne sutural kainaati bi an taamal sutural kainaati fa innaha min al malai al a'la ilayka rasailu. Kon taamal mooy hëb an na bi'ran hëb, imaginel, taamal, settantalal, bàyyil xel, dégg nga, sutural kainaati, ni adduna bi di dérouler vers nous, fa innaha, déroulement bi, min al malai al a'la, ci xadara Yàlla bi la jógee, ilayka rasailu, yéen doomi aadama yéen a moom message bi. Kon nag yaa ko war a décortiquer. Soo ko décortiquer nag, lan la lay mujjee? Mooy di nga xam ne Yàlla bindul dara ci neen. Loolu kan moo la ko mën a déggaloo ko dul Mawlana Cheikh Ibrahim Niass? Moo tax Baye ñëw ne wa ma kuntum tasma'una an akabiril arifina wal aqtab, ha huwa al ana mawjudun bayna aydikum. Dégg naa keroog benn waay sax woo ma ne ma: ah sëriñ bi, yow wax jooju nga doon wax ay at ma koy dégg, dégg naa Cheikh Mahi di ci wax keroog. Ma ne ko ci ñoom laa ko jëlee. Waaw, sëriñ bi, gars yi dañoo foog ne téere yi ñu liiragum la Baye wax. Lu bëri Baye tontu na ko, mu ngi ci lettre yi, te heure bu waree génn rek dana génn. Gis nga at ba boy dóor waa Dakar naan leen te taba kalaamal arbaabil maarif, déedéet, fa maa ra'at fi kalaamihim siwa qadamul ula allati adna al maratib al fath indana wal haqiqatu sani wa salis fama sammu laha raihatun fa kayfa bi siwahuma fa in waqa'a shay'un gharwa min ahli al faydati la yustawab ana al mujaddidu li kulli man tahaddasa nafsahu tajdidan ihtiyatiyan. Dégg nga, ba ma koy wax Dakar di dóor gaay, jotaay bu ma dem rek dóor jaasi, xëpp fa poson rek ñëpp gëlëm. Am na ay taalibey bàyyi ci jamono boobu ak ay muqaddam bàyyi doon wax naan wax ji bàyyi waxu ko, wallahi. Waaye ñu toog ba at yu mujj yi rek, imam Cheikh Tidiane Ali Cissé, yàlla na Yàlla yokk wéram, mool ko génne ko ci téere bi, ñu bëri gisaat ko. Noonu la bàyyi tontoo lu bëri sa gaay gisul ko. Moo tax caalit jaru ko, werante gi jaru ko. Fal amru waadihun fala iskaal. Lépp bàyyi indi na ko, waaye lu ci ne bu jamono jotee dana ko indi. Moo tax mu ne wa ma kuntum tasma'una an akabiril arifina wala aqtab. Pour ma tëj, temps baa ngi dem. Wa ma kuntum tasma'una an akabiril arifina wala aqtab. Sëriñ bi moo ma dévier de, dañ laa tuddee jataay bi, nga ñëw dévier jataay bi, dégg nga, waaye madadam la, xaalam la, dégg nga. Wa ma kuntum tasma'un an akabiril arifina, bàyyi ngeen ne koo leen mës a dégg ñu ne ponkal la ci xam Yàlla, la mu amee woon indi naa ko. Te koo ci déggoon mu wax Yàlla baa mu jëf Yàlla, bàyyi nee na seeti naa leen te xam naa leen yor, te ñoom ñëpp ci primaire lañ taxaw. Waaw, mu ne deuxième escalier secondaire wala terminal, dañ ñoo xamul ne sax mu ngi ci dëkk bi bay dem université. Kon koo leen gis muy improviser, may sëriñam. Anal mujaddidu li kulli man tahaddasa nafsahu tajdidan ihtiyatiyan. Wa ma kuntum tasma'una an akabiril arifina. Képp koo mës a dégg, dama ne man ba ma koy wax Dakar fii ñëpp a bëgg a waay, waaye ba ma koy wax Dakar dama naan leen laay waxal, ku sa xel daj rek moom laa wax, génnewuma kenn, te ci TikTok bi laa koy waxee. Wa ma kuntum tasma'una an akabiril arifina wal aqtab, ha huwa al ana mawjudun bayna aydikum fatlubuhu.
Satajidu ma wajada akabiril arifina hazihi tariqatul ulya tariqatul barzaqul ulya imamuhum wa mumidduhum sarat bayna aydikum fatlubuhu satajidu ma wajada akabiril arifina. Loolu bàyyi moo ko wax. Wa ma kuntum tasmauna an akabiril arifina. Bu ci génne philosophie, bu ci génne xalaatkat yi, bu ci génne Olof Njaay nee na, bu ci génne kenn, képp ku mës a wax lu yéem xel wala xol rek, bàyyi nee na indi naa ko. Waxuma rek sëriñ si. Te nag li may wax ñëpp a ngi koy dégg Sénégal. Képp ku dégg li may wax, koo foog ne moom laay wax rek moom laay wax. Ooma 677 63 63. Waaw, taalibe Cheikh Tidiane bi moo wax loolu. Ah, sëriñ bi yaa nañu waxtaan Cheikh Tidiane, waaye taalibe Cheikh Tidiane da fi mu toll nii damay fi mu toll nii suppu kànja laay def, parce que dafa am benn feuille de route bu ma jëloon, waaye pare bi moo ma dévier. Waaye nag fi mu ñu dévier nag moom daf ne nañ teg suñu tànk yi si suuf ñu jàngat yëf yi. Wa qad tatabaat kalaam al arbab al maarif. Sëriñ bi lii kan moo ko wax? Topp naa ku mës a xam Yàlla. Waxul Sénégal de, adduna bi ba mu daj la wax. Xam nga lu tax Baay waxee maqaama bi? Ñi raw ci Yàlla dañ doon laajante, ñoom ñëpp fa ñuy tëbbee, ku fa mës a dem muy xaqiqal muhammadiya, parce que góor Yàlla yëpp fa la ñuy rootee seen xam-xam. Gaa yi waxtaan ba ci yàgg ne non, ñun mënuñ faa dem. Man mii sax toogoon naa ay jamono di sàkku dem fa sax, waaye ba ma ko jegee la ma benn safaray miir upp rek ma arrière. Ñu ne ma 70,000 kiiraay miiru safara mu ngi ci digganteeg xaqiqal muhammadiya, te nee nañ ma boo ko jegee dina la lakk ni karaw di lakkee boo ko sànnee ci biir safara, te maa fi raw. Kon ñi ci des ñëpp am ngan. Waaye bi Saalum Saalum bi ñëwee daf ne zahabtu, dem naa, dem naa de, zahabtu la amrullahi billahi wallahi watallahi, dem naa la amrullahi fi kulli mazhabin. Lépp lu góor Yàlla yi di demee rek dem naa ko. Bu fekkee dañuy dem ci xadara Yàlla bi xaqiqal muhammad yi di raam, bàyyi nee na raam naa dem. Bu fekkee dañuy dox, bàyyi ne dox naa dem. Bu fekkee ne dañuy daw, daw naa dem. Bu fekkee dañuy naaw, naaw naa dem. Bu fekkee dañuy sey, sey naa dem. La amrullahi billahi dem naa. Ñu ne ko ah sëriñ bi dem nga, dégg naa de yoon wi nangam. Mu ne dëgg la gongo. Lahu inu alafin min alxujubi taxayyara minhu xaatirun mutaxassisi. Kii mooy Saalum Saalum. Zahabtu la amrullahi fi kulli mazhabin li darki rasulullahi gayra muayasin. Taalibe Cheikh Tidiane baa ngi nii. Kii mooy taalibe Cheikh Tidiane. Kon waxtaanee kii rek dafay indi dayob, dégg nga, Cheikhu Tidiane. Ah, jërëjëf Baye. Moo tax sëriñ bi bàyyil ma yem fii ndax jotaay bi guddi na te ñi ay kilifa lañ, te am naa lu ma bëggoon a kii, mais amul problème. Dina Yàlla dinañu joxaat beneen jotaay, ndax dama bëggoon dugg direct ci ñi waxtaane woon Cheikh Tidiane balaa Cheikh Tidiane ñëw kaw suuf. Bi mu ñëwee oote li mu oote, ñi ko waxoon génn ci ak képp ku jamonoonteel moom wax ne moom la. Ba pare nag ma wax Cheikh Tidiane moom lan la wax ci moom, ak bi mu joxoñee Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Aha, dégg nga, ah, nee na ma dolli tuuti. Ah, alhamdulillah, ah, alhamdulillah. Ah, kon ñu ñëw ci faydu bi doog a jéggi. Mu ne kon hëb anna bi'ran mali'atun bil ma'i wa shaban matinan sadidul quwwa bi yadihi hablun la yanqati'u wala yanfasimu wa dhalika saabu yaghruqu min tilka al bi'r bila tawaqufin. Bila tawaqufin boobu laa bëggoon ngeen dégg. Waa ji du taxaw bay joxewaat ndaali keneen di rootal nit ñi. Bila tawaqufin, kii rootal muy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, baat bi tegu ko ba tey. Bila tawaqufin, sonnul, baat bi bënnul. Bila tawaqufin, tegu taxawul te tegul baat bi. Bistimraarin la wax, mooy root ba tey. Ah, wa ma xaraja min al bi'ri, te lépp lu génn ci teen bi, teen bi moo soxlawul ku ko rootaat.
Yow koola boo soxlawul tuur ko. Teen bi am na lum dolli jaam Yàlla yi. Teen bi soxlawul ndax siwo nga koy delloowaat, boo ko naanul tuur ko ci suuf si. Teen bi waxtu bu jot mu ngi rembet. Kon wax ji rek Cheikh Ibrahima Niass da cee teg lu bëri, leeral lu bëri ci faydu bi, waaye nit ñi dañuy bërëf wax ji romb te xamuñ ne Baay tontu na ci wax yi ba pare. Bistimraarin la wax, wa ma xaraga min al bi'ri la yaudu ilayha. Te loolu la Misri wax ne kon ñun suñu dollee ko jógeeti ci kaw suuf ku dul Baay, loolu mënatul am.
Ku jàpp wér ci Baay bam jox la ci ngëneelam ba kat doon ak bokk ci ñi. Nañ jàpp wér ci Baay ndax Yàlla daf ci moom Yàlla bu ñuy fase kile góor si baam xanaa dañoo yàlla ngërëmal seen
Yàlla ñu Yàlla may ngërëmu Baay, te xam naa ne am nañ ko fii, ndax daf ne kenn du jot li ne ci man lu dul bëgg. Ñu ñëw ci dëkk boo xamante ne ñëpp a bëgg a Baay. Ah.
Allahu amiin ya rabbal alamin. Allahu ya rabbi. Amiin ya rabbal alamin. Hey, Seydina Muhammad. Ah. Oh.
Wax jaa ngi noonu, wax jaa ngi noonu. Gis nga li ma doon wax, maa ngi sëriñ bi, yëf yi lu taqale na de. Alhamdulillah, ñun ñëpp nañu wax alhamdulillah, ndax maa ngi wax ne alhamdulillah ñëw nañ fu ñuy amee ngërëmu Baay, ndax Baay nee ne fi muy gërëmee taalibe mooy bëgg. Foofu laa wax mu ne yal na Yàlla jàpp suñu loxo ñun ñëpp. Kon du hasard kii may o Amérique la nekk, yëgul jotaay bi parce que amul live. Kon du hasard mu oote ci waxtu bi. Su ko essayé woon sax du ko mën parce que du tolloo. Waaw, lii mooy wane ne dëkk bi dëgg dëgg Baay gërëm na leen. Waaw, ñun de rëccu wu ñëw giñ fi ñëw ak xam giñ leen xam ak ziar giñ leen di ziar ci waxtu wu jot. Ñun de rëccu wuñ ko. Imam, yàlla na fi Yàlla saxal mahabbatu Cheikh Ibrahim Niass ci zahir ak ci baatin. Moo tax ma tënk tuuti kon sëriñ bi di wax ne fi ma bëggoon commencé mooy dama ne waxtaanee góor Yàlla yi. Junayd di dafa wax ne xikaayaatu jundun min junudillahi yusabitullaha biha qulubu awliyaihi. Nee na waxtaanee góor Yàlla yi, Yàlla da ciy dëgëral xol wala Yàlla yi. Sëriñ bi ne nañ waxtaan ci Cheikh Tidiane, mooy góori góor ñi. Kon du yem ci dëgëral ñu, waaye daf ñuy éegee. Loolu la Junayd di waxoon. Waaye Muhammad ibnu Yusuf dafa wax ne maa raaytu anfa lil qalbi min zikri salihina. Mu ne gisuma lu gën ci xolu sufiyanke bi muy waxtaanee góor Yàlla yi. Loola dégg nga Muhammad ibnu Yusuf waxoon. Abu Xanifa ta wax ne xikaayaatu anil ulamai wa maxasinihim ahabu min kasirin min alfiqhi li annaha aadabu alqawmi wa axlaaquhum. Abu Xanifa te dafa wax ne waxtaanee borom xam-xam yi ñu mel ni Baay ak Cheikh Tidiane ak yonentu bi ak ñu fi tudd ñëpp, mu ne ahabu min kasirin min al fiqhi. Boo demee ci géeju sufiyanke yi ci moo gënal ñu bëri ci ñoom nga leen di jàngal téere yi, ndax téere yi dañ koy jàng ba pare di pratiquer di dem, waaye boo ko waxtaanee waa ji day yéeg ci saasi. Moo taxoon Maalam Tijaani wax ne dimbali ba nit bëgg Baay, mu ne xayru mina dunya wa ma fiha. Mu ne waaye boo demee ba yëg ne dog nga yow mii taalibe Baay, nee na bul yeeslu ci kenn, demal ñu waxtaanal la Baay nga yéegaat ci saasi. Loolu Maalam Tijaani waxoon. Kon moom la Abu Hanifa wax ne kon waxtaanee gaa yi ak seeni xam-xam moo gënal ñu bëri ci taalibe yi, ndax bu ñuy dégg ci saasi yéeg ci maqaama yi di jëf la sëriñ bi daan def, te ci dëj gi rek lañ ko amee, te buñ jàngoon bëgg a pratiquer mu yéex. Kon waxtaanee gaa yi gën a gaaw, ndax bàyyi tabe woon. Ñu jàngal na tabek bàyyi sa xol bi tooy, nga génn léegi li nga yor yëpp joxe ko, te amaan na boo ko doon jàng di ko pratiquer mu yéex. Cheikh Ibrahima Niass ak jabaram, ay doomam, ña ko bañoon, ña ko tooñoon, Ñu pare rek génn, sa xol bi tooy ci saasi, ngay pratiquer la Baay doon pratiquer, te ci maqaama la ko tegoon, yow tegoo ko ci maqaama parce que dañu la yóbbaale. Kon waxtaanee góor Yàlla yi gën a gaaw a yéegal taalibe ke ni ko jàngal téere yi. Suñ paree ñu dellu si téere yi, ndax naar bi loola waxoon: xatta na warta sawaaba quluban la yaxtaaju ila tanwiri. Sëriñ bi dafa njëkkeeg ñun ci li gën a jafe, doog a mucceeg ñun li gën a yomb. Mooy njëkkeeg ñun li gën a jafe mooy daf ñoo buux ci Yàlla benn yoon, doog a mujjeeg ñun ci téere yi. Xatta na warta sawaaba quluban la yaxtaaju ila tanwiri, loolu la naar bi waxoon: yaa muzi asaxiixi min kulli ilmin ba'da tuuli tanxiixi ila taxriiri, xatta na warta sawaaban quluban la yaxtaaju ila tanwiri. Kon nga gis ne loolu la Abu Xanifa ta wax, dégg nga, mu ne bi mu waxee loolu, ñu ne kon ñu waxtaanee Mawlana Cheikh ci awaloom, maanaam Cheikh Tidiane. Waxuma ci yenn yi ngeen xam, waaye bu gën a jege laay wax yiñ bind. Góor Yàlla yi ko jiitu ay jamono waxtaanee woon nañ ko, waaye Yàlla yor dëggam di ko woon ku nekk balaa nga koy xam nga teg tànk Faas. Man dem nañ Faas, dugg taxi di wër, laaj borom taxi bi Cheikh Tidiane, mu naan benn Sénégalais bu fi ñëwoon fii ci dëkk bi, xaw ma lan, dee fi ñu suul ko fi. Laajal Souleymane biir Faas, dégg nga. Ma génn, ñu nekk ci xaal boo xamante ne mënuñoo maîtriser suñu bopp, daje ku tax fi Cheikh Tidiane di toog di dugg noonu, waa ji toog fi di tux cigarette, maa ngi yow. Ma ne ndeysaan, xoolal ñun fañ jógee. Waa ji di def li Cheikh Tidiane gën a bañ, tooñ ko ba ci buntu këram, ci fi muy jaar dugg ci zaawiya mu fay tuxu. Xam nga Yàlla mën a feeñal dëgg wala mën a muur sax dëgg. Moo tax bàyyi mu ne ngëm wërsëg la, Yàllaa koy may. Kon ñun dañu wërsëg a tax ñu dajeek Maulana Cheikh, dégg nga. Moo tax ñi jiitu woon ci góor Yàlla yi ci biir Maroc ak àdduna bi yëpp, am na kuñ ciy wax, dégg nga, alaalul maghribi nee na la Maritul Qibti waxoon, ka waxoon yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam, kii de ëllëg mooy doon yonent jamono, bu ma fekkee jamonoom naa ko gëm. Noonu la moom waxoon na ko ci Cheikh Tidiane, dégg nga, ne law taala umri la kuntu muridan, dégg nga, lahu. Su ma guddoon fan, waa ji ma gis ba jamonoon teeg moom danaa doon taalibe, dégg nga. Yàlla jaam yee def Baay Ñas muy sëriñ ku bañ. Moo tax Allaalul Maghribi wax loolu, Ibnu Arabi wax ne imaamu xatmul wilaya huwa rajulun, dégg nga, min al arab, dégg nga, waa ji bu ñëwee arab lay doon, dégg nga, ci ñagatee tedd ci arab yi lay doon, maanaam shérif lay doon. Waaye Yàlla dana ko faas lay dëkk, waaye Yàlla dana ko nattoo nag, dañ koy noonoo lool, gars yi dañ koy weddi. Kon bokk na ci maqaama Cheikh Tidiane yi, te boobu ñëwakul ba léegi, dégg nga, mubtalan bil inkaari. Jeylaani wax ne laa tarfa'u maqaami fawqa maqaamul maktum, dégg nga, moom tamit tur bii lañ ko wonoon, bu leen yëkkati mukk sama maqaama ci kaw xutbul maktum. Loolu la Jeylaani waxoon. Ah waaw, loolu dafa avertir taalibe yi ne bëgg ngeen ma lool nag, waaye nag moytu leen yëkkati nag sama maqaama ci kaw maqaama xutbul maktum. Waaw, parce que ñoom ñëpp xam nañ ko, waaye ñiñ topp xamaguñ ko, dégg nga. Ñu ne ko sëriñ bi lu tax? Mu ne li annahu la yusrub wala yusqa, benn wuli Yàlla du naan bay nandale lu dul ci moom lay jóge. Boobu Cheikh Tidiane, ah dégg nga, mu ne te man yàgg naa sopp lool nag martabaam, maanaam lañ ko may, waaye nag fekk naa ne iir nañ ma géej googu ne duma fa dem, la fa nekk duñ ko jëli lu dul ne waa ji rek moo fa nekk te moo koy jëli. Te Cheikh Tidiane bi mu ñëwee demul jëli de, déedéet, Baay Ñas moo dem. Tafajjara min bahri nubuwati safiya, géeju nubuwa ci boppam lañ tere woon gaa yi dem, parce que lan? Cheikh Tidiane moo waaf ci biir. Cheikh Tidiane demul de, géejug nubuwatu moom lañ tere ñëpp jël 70 000 kiiraay ne kenn du ko jéggi. Fu Cheikh Tidiane nekkoon bokkul ci course bi. Wa sabqu sabqi wal anaanu anaani, man habbani falyatani man sabbani. Kon ñu ne Cheikh Tidiane fan la nekkoon? Ñu ne déedéet, boobu li tax ñu kaste géej gi def ko 70 000 kiiraay boobu, Cheikh Tidiane moo waaf ci biir safara soosu, moo nekk ci biir safara soosu. Ñu ne gaa yëpp nag kenn mënut a dem ku dul Saalum, Saalum bi rek ko mën a dem, parce que ku dul moom ci moom rek ngay jëlee ginnaawam. Moo tax bi Baay ñëwee xam ne moom rek ko mën a fekk Cheikh Tidiane fa mu tëdd, te mënuñ ko jot lu dul ñu xeeñtu xaqiqal muhammadiya, mu ne wax wallahi.
Zahabtu la amrullahi fi kulli mazhabin li darki rasulullahi gayra mutayasin lahu inu alafin.
فإنك الختم والمختوم والملك، إني بملك أشكو إنه نسك، فإنك الختم والمختوم والملك، كتبت في حضرات الحق ليس سوى المختار يدرك لا إنس ولا ملك، لكن تجليت للأكوان جملتها، إذ أنت أنت ومنك الفلك والفلك.
Yes. Kutimta, yow làqu nga, yow Cheikh Tidiane. Ah, kutimta fil xadaratin.
كتبت في حضرات الحق ليس سوى المختار يدريك لا إنس ولا ملك، اهدي العبيد صراطا يستقيم به، فإن برها هذا أصله نسكه في ارتجال.
Sëriñ bi, lii neex na de. Ma ñëw. Kutimta fi xadaratil xaqi, xadaratul xaqi génnul xaqiqal Muhammad. Kutimta, Cheikh Tidiane, ku dul yonent bi mënu ko nëbb. Géej gu dul géeju xaqiqal muhammadiya, moom Cheikh Tidiane du fa làqu. Yonent bi rek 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 moo ko xam. Baye Cheikh nee na ku dul yonent Yàlla Muhammad xamoo ko. Moom nee na ku dul yonent bi xamuma. Yonent bi maa ngi ñëw.
ابتداء تتقي جسدي أنام منه جفوني ولا أقوم.
Maa ngi ñëw.
أجيل دعوة سليمان تارة ولليلى تارة ولسهدى، إن الساعة فكون في اقتداري.
Lii buñ ci waxee ci seyru la ñuy dugg. Ah, sëriñ ba, ah waaw, lii buñ ko waxee ci seyru la ñuy dugg. Te am na ñoo xamante ne ñu ngi sànni seen téléphone yi, buñ paree oote suñu wet, te billaay xamuñ daal. Moo tax dañu war a nay, dañu war a nay. Benn baat waratuñ ko may muy génn. Xaqiqal muhammadiya, man ay 2000 nangam laa dégg nit ñi ñeme see wax. Ñun ba ñuy booy ba léegi xaqiqal muhammadiya kenn ñemu cee wax. Ñun buñ ci ñemee wax, tàmbale cee wax la ci sëriñ sax ñemee wax ci xaqiqal muhammadiya. Kutimta fi xadaratil xaqi laysa siwal.
كتمت في حضرات الحق ليس سوى المختار يدريك لا إنس ولا ملك.
Waaw, bu fekkee ne yow kay doom ji ki ko ëmb rek ko mën a xam. Doom ji moom ki ko ëmb rek moo ko mën a xam. Doom ji moom ki ko ëmb rek moo ko mën a xam. Foofu laa mën a yem. Waaw, doom ji moom.
لكن تجليت للأكوان جملتها، أنت أنت ومنك الفلك والفلك. لكن تجليت للأكوان جملتها، أنت أنت ومنك الفلك والفلك.
Lii dafay
إني بمدحك أصلو إنه نسك، فإنك القدم والمكتوم والملك. إني بمدحك أصلو إنه نسك، فإنك القدم والمكتوم والملك.
Xam nga lu ma bëgg a wax? Xam nga lu ma bëgg a wax, sëriñ bi? Xam nga lu ma bëgg a wax? Xam nga lu ma bëgg a wax? Mooy wëyu baay yi ba mu koy wëy amagul 20 ans. Xam nga baay balaa moo woy gàmmu gi woy na Cheikh Tidiane ba pare. Balaa moo woy gàmmu gi woy na Cheikh Tidiane ba pare. Te woyam yi bu ma koy dégg man damay gën a am confirmation ci li mu wax ne zahabtu la amrullahi fi kulli mazhabin, parce que li mu mën a décortiquer Cheikh Tidiane, ku jéggiwul woon 70,000 kiiraay yooyu ci leer wadd ci xaqiqal muhammadiya, doo mën a fekk fenn Cheikh Tidiane ba mën ko xamee ni. Waaw, moo tax bu waxee ne zahabtu la amrullahi fi kulli mazhabin li darki rasulullahi gayra muayyasin. Gis nga, maa ngi
في كل مذهب
bëgguma mu gudd, dama bëgg a tënk.
لدرك رسول غير مؤيس.
Dëgg la, dëgg la. Bàyyi ma continuer, dafay jaxasoo. Lii mënuma cee dugg te duñ dugg ci yow. Waaw, mënuma cee dugg. Li ma bëgg a junj mooy doom ji daal ki ko ëmb rek ko xam. Ki ko ëmb mooy xadaratul xaq yooyu. Te xam ngeen ne doom ak njureel ci pays Cheikh la amee. Lii moo tax bëgguma wax. Waaw, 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 moo tax nag bu ñu continuer dañuy wax. Waaw, waaw, moo tax Cheikh Tidiane moom neexut a wax. Xam nga bàyyi sax mën ngaa làqatu yonent bi nga làqatu tuuti, mais Cheikh Tidiane moom booy wax rek di weeru. Waaw, booy wax di weeru, booy wax wax lu ëpp.
Jëmmam ja paase na jëmmi xutbu bay wax du ko doon.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Seexu Tijaan nga di doon bay Barama.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ma tënk lii sëriñ bi, ma tënk lii parce que kutimta boobu buñ ci duggee dañuy dugg ci sëriñ. Waaye li ma leen bëgg a wax mooy bi kenn mënut a dem, ki dem rek moo mën a indi sëriñ. Ñoom góor Yàlla yépp ci boppam kenn mënut a dem ci xaqiqal muhammadiya. Li tax ñu def fi 70 000 kiiraay mooy kañ fa dencoon te kenn xamut ku dul miir ya ko wër, muy xaqiqal muhammadiya, muy xadaratul xaqi. Waaye ki ñu permettre mu jéggi 70 000 kiiraay yooyu wadd ci safara soosu, kooku mooy Saalum Saalum bi. Moo tax bu génnee wax ci Cheikh Tidiane rek mu ëpp. Loolu laa bëgg a wax, ci laa ko mën a yemale. Ah waaw, mooy foofu rek laa bëgg a yemale. Moo tax nga gis nag bi mu génnee ñëw nag li muy wax Cheikh Tidiane kenn mënu ko dégg. Amru kullu wujudin. Waaw, xoolal loolu. Waaw, ah xool leen loolu, xam Cheikh Tidiane. Moo tax bi nit ñi jaaxle ci waxu Cheikh Tidiane, moom Baye dafa wax ne tazahara fihi l jaddu wal jaddu mazharun. Kon loolu seyroo ngi ci. Tazahara fihi l jaddu wal jaddu mazharun li rabbil ilahi nima wala. Loolu bu fekkul woon ne Cheikh Tidiane Baye rek la ñu may mu jéggi 70 000 kiiraay yooyu, ni kon waxi Cheikh Tidiane yi fi lañ koy bàyyi, kenn du ko firi. Ah moo tax nag bokk na ci ma delluwaat ci fi ma ñëwoon pour ñu tëj, mooy ña doon wax ci Cheikh Tidiane balaa moo dégg nga ñëw ci kaw suuf. Wax naa leen Ibnu Arabil Xaatimi Jeylaani, wax naa leen avertir na taalibe yi ne leen ngelawaay bu leen ma jéem a dendal, dégg nga, sama bopp ak maqaama xutbul maktuum, ndax kenn du naan bay mandale lu dul ci moom, moom kese fii naan di mandale. Yàgg naa xemem lool martaba mayam jooju, waaye teel nañ ñoo door ay kiiraay suñ digganteeg loolu, muy ci wàllu Yàlla yëpp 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 yëpp. Te maqaama boobu day def tasarruf, dégg nga, 70, ma xool, yatasarrafu fi sittiina 70 000, dégg nga, jamono lay def tasarruf. Lii tamit bu ma waxee rek dana indi sayru, ndax ñoom dañuy am ay jëmm yu bari, dañuy am ay barab yu bari, dañuy am ay jamono yu bari. Moo tax balaa ngeen di donn nga xam ne fu ñu yem, nga doog leen a mën a xam ne waa ji jeex na, jël naa bateau magique bi, aca maa ngi départ. Loolu rek laa ciy wax. Te lii pourtant lu jege la, mu ci Siru Akbar Baay wax na ci, dégg nga, dégg nga. Boo demee ci Abdullah, Cheikh Abdourahman dafa wax ne yaati rajulun fi axiri zamani takunu fadail ashaabihi. Mu ne góor Yàlla ngi ñëw ci mujjantil jamono, ngëneelu ñi ko topp la, ngëneelu taalibeem yi rek lay doon. Képp ku jamonoon teeg moom te toppoo ko rek, loo foog ne ngëneel nga am ko amoo ko, waaye ngëneelu képp ku ko gëm ànd ak moom la. Mu ne qaalal baadul xaadirina, am ku toog ci jotaay bi sëriñ bi wax, waa sëriñ bi boobu axbir naa ismuhu, wax ñu turam ñu mun kaa xam, donte Yàlla may nañu fekke jamonoom ñu mën a xam turam mooy kan. Kii Yàlla baaxee na ko. Mu ne turam wi gën a siiw buñ koy tuddee Ahmad bun Muhammad lay tudd. Xam nga kii gën naa jege. Mu ne te dinañ ko dàkkantelee ci kaw suuf almaktum. Lii yëpp balaa Cheikh Tidiane di ñëw, dégg nga, kaw suuf. Mahmoud Xudari dafa wax ne, dégg nga, ufaddilu qutbul maktum, danaa gënale qutbul maktum Cheikh Tidiane. Qutbul maktum boobu ñii xamaguñ ko, maqaama bi rek lañ leen di woon ci seeni xalwaat, seeni maqaama, ñu génne wax delluwaat seen néeg.
Ñi jamonoon teel moom nangu nañ, ñi jamonoon teewul avertir nañ, yóbbante nañ seen taalibe dem seen yoon. Dégg nga, lii nag dafay tolloog, dégg nga, bi Baay njëkkee ñëw Nigéria, dégg nga, ka fa nekkoon Baay seet si ko, waa ji ñëw ne dégg naa de buur bi dafa am xutbu bu fi ñëw, dem leen ngeen yërndul ma ko lu muy xam bay wax. Gaa yi bàyyi ba ngoon ñëw déglu darsu, dellu ne ko ah sëriñ bi li sa waaye kii li muy wax leer na de, soo ñu ko jàngalee tamit ni mu leeree ci moom, ah leerewul lool ci doon dooma may ma dégluwaat suba. Ñu ne ko demal yóbbaaleel keneen. Sëriñ bi yónneewaat ku dem dellusiwaat ne sëriñ bi boo ma mayee suba ma dégluwaat de, kii de xam-xam bi muy wax bu fekkee mës nañ ko jàng ni mu leeree lee, ah xam-xam gëj noonu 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 ba juróom-ñaari yeeleel fanam ba, dégg nga, sëriñ bi Cheikh Tidiane ci boppam ci Yàlla de feeñu ko ne ko dégg nga maa ngi ci dëkk bi, lu tax siyaasi woo? Dégg nga, mu noppi yeewu suba teel ànd ak ay taalibeem ne tey moom damay dem pour siyaare ji sëriñ bi. Mu jóg dem, ñu ne ko sëriñ bi génn na dëkk bi, moom tamit génn na àdduna te gisul Cheikh Ibrahima Niass. Léegi taalibeem yi ko toppoon Ousmane Dan Fodio, déedéet, Ousmane kii, Ousmane Malam Tidiane, dégg nga, Cheikh Aboubacar Atiku, ponkal yooyu ñoo doonoon ay taalibeem. Ñu ne comme que ñun kat sëriñ bi wax nañu ci sëriñ bii lii, kon jox nañu ndigal, comme que moo naroon jóg dem, waaja dem na Sénégal, kon ñun sëriñ bi jox nañu ndigal pour ñu fekk. Looloo leen indi. Kon ñii tamit bu ñu da ngay gis ne affaire bi vice versa lay doon. Moo tax boo ñëwee tamit Abu Yazid al Bastami moom lan la wax? Mu ne man irtafaa maratibul awliyaai fawqa martabati qutbul maktum faqad ata bi buhtaan. Mu ne képp ku jël martabay qutbul wali Yàlla yi di ko dendale wala nga koy yëkkati ci kaw martaba qutbul maktum, tooñ nga de, te def nga bàkkaar bu rëy, def nga njombe, def nga njombe. Te ñoom ñëpp pourtant ay ponkal lañ ci, amoon nañ ay taalibe. Boo dee Muhammad Kurdi dafa wax ne maa xalaqa Allahu fi l awliyaai man huwa afdalu min al qutbil maktumi bal wala mislahu. Mu ne Yàlla bindul ci kaw suuf, dégg nga, martaba wala may gu ëpp martaba qutbul maktum muy Cheikh Tidiane. Te loolu ma sabba Allahu fi sadri shay'an illa wa sabbuhu fi sadri Abubakar Siddiq. Loolu moo lay wan maqaama bi. Loolu tamit seyru la ñëwuñ kaa laal. Ah, ma sabba Allahu fi sadri shay'an illa wa sabbuhu Abubakar Siddiq. Yonent bi nee na ba Yàlla di Yàlla ba léegi di def ci man lépp lu Yàlla def ci man, bi ma wëlbate koo def naa ko ci Abubakar Siddiq. Loolu la Abubakar, loolu la yonent bi wax. Mais bi Cheikh Tidiane ñëwee daf ne déedéet, lépp lu yonent bi Yàlla def ci moom ci ay tajalliyaat, ay anwaar, ay waaridaat, ay futuhaat, bi ko yonent bi déclenché rek maa ko jël, man Cheikh Tidiane maa ko jël. Léegi Cheikh Tidiane lii la wax, yonent bi lii la wax, aca noo leen di def ak moom? Kon il faut ngeen ñëw ci Saalum Saalum bi. Saalum Saalum bi rek moo leen mën a dimbali ngeen mën a panaché ñaari wax yi, xam ne yonent bi li mu wax dëgg la, Cheikh Tidiane wax li mu wax dëgg la, te ñaari dëgg nag moom sëñ bi moom di daane laa yajtami aani. Yonent bi dafa wax ne maa sabba Allahu fi sadri shay'an illa wa sabbuhu fi sadri Abubakar Siddiq. Yàlla musuta sotti ci man ay may te bi ma paree sotti ma ko ci Abubakar Siddiq. Cheikh Tidiane nee na lu yësoon yonentu ma sa am rek bi mu ko sànnee maa ko jël. Kon xuloo am na, ngeen ne doo leen ñëw ci Saalum Saalum. Déedéet, faw ngeen ñëw na, faw ngeen ñëw, ndax lakkin yiñ am ci diine ji ak ci tariqa bi, il faut ñëw ci Saalum Saalum bi pour mu tàqali ko, mu distinguer ko, pour ngeen mën a xàmme. Kon buñ amul ku mel ni Mawlana Cheikh Ibrahima Niass duñu ko am. Boo demee ci xutbu Tihaami, moom xutbu la woon sax, moom dafa wax ci Cheikh Tidiane, te kii avant jamono Cheikh Tidiane la, mu ne baytullahi alxaram, mu ne néegab Yàlla bi dafay ñëw di wër ci sunu néeg yi, ñun sunu maqaama bi. Nit ñay dem di wër ji Kaaba ga, waaye ñun Kaaba gay ñëw di ñu wër ci, di tawaaf ci ñun, dégg nga. Waaye nag ñu ngi ko amee ci barke xutbul maktuum, te boobu xamuñu Cheikh Tidiane. Mu ne te nag def leen attention, Yàlla mën naa maye lu ne, te boobu Cheikh Tidiane ñëwagul ci kaw suuf. Cheikh Tidiane mii nag ci boppam moo ñëw 1150. Cheikh Tidiane moo juddu, bi mu juddoo 7 at mu mokkal Alquran. Xam nga bi Cheikh mu ngi nii, waaye Ahmad Tidiane moom laa leen bëgg a wax ba pare doog leen waxaat Cheikh mi continue. Dégg nga, Cheikh Tidiane mi moo juddu 7 at mu mokkal Alquran, 15 ans mu am jabar, 16 ans, 21 ans mu jeexal mboolem xam-xam yi. Ñëpp babbandoo ñëw ci këram pour jàng mboolem mutun yi, mboolem téere yi wër ci tariqa, ci sharia. Kon xam nga ne war naa mën a doon sëriñ.
Mokkal na alquran, jeexal na téere yi, dëkk bi nangul nañ ko, ñëpp babbe koo ñëw ci moom di wut ci xam-xam. Ndeyam baaye deena, baayam deena, ku des kër ga? Mu fase jabaram, ne ko am naa lu ma dese. Li ma dese mooy li bàyyi di séddale. Ci zahir nag laay wax de. Cheikh Tidiane jóg nag dajeeg mbooloo mi, mu ne leen xaar leen ma fi, man maa ngi dem. Génn dugg ci ay tariqa yu dul jeex, jox boppam ay wuli Yàlla yu dul jeex. Mu dem ba ci yàgg ñu ne sëriñ bi moom lu muy wër ak lan la manqué li di wër. Cheikh Tidiane musul jaar ci miskin, ndax ndeyam ak baayam dañ ko bàyyiloon alal ju dul jeex, mu jël xam-xam bu dul jeex, ba pare doon xale yor taalibe yu dul jeex. Kon Cheikh Tidiane lu muy wut boobu, Cheikh Tidiane rek ko xam ak Yàlla. Mu génn toppi tariqa yi, ñu jox ko asraar tur yu dul jeex, mu jël. Kon war naa dëpp këram. Mu dox de, man xam naa li may wut. Mu dajeeg wenn waaju baax, mu ne li ngay ut am nga lu ko dëppal. Bi mu dëppee la dajeeg yonent bi. Bi mu dajaleeg yonent bi la ne ko bàyyil sëriñ boo ma sa jàpp ak tariqa boo ma sa jàpp. Tariqa saasi yu la mujjee bàyyi, la mujjee jàpp. Mu ne ko man maay sa sëriñ te maa lay tarbiya. Ci gàttal laay wax. Bi mu ko tarbiya, Cheikh Tidiane xam lim xam ba pare delluwaat dëkk ba. Ñëpp ñëw di ut ci sëriñ ci, mu ne déedéet, dama leen di wax lan moo xew. Inna axasna masaixa idda ku te jël naa ci sëriñ su bëri. Ñu ne ko dëgg la sëriñ. Walam yaqdi laa bi taxsili maqsud indahum. Yàlla musuta dogal nag, mujjuta dogal la ma doon ut ci tariqa yi ma dugg yëpp, aw ma ca la ma doon ut, la ma doon jàpp ci sëriñ ci yëpp par respect, aw ma fa la ma doon ut. Waaye yéen entour nous faw ma wax leen li xew. Ñu ne ko sëriñ bi fi xew? Mu ne li ma doon ut mooy fattu ak wusul, mujj naa ko jotee sama loxo maam, te ci man lay tasaaroo ba pincam Yàlla. Cheikh Tidiane nag dem ba jamono nag mu ne ku dul man ci man lay jëlee. Moo tax Cheikh Tidiane bi mu amee xam-xam boobu si la wax waxam yu rëy yi ngeen di dégg yëpp: wa ma tasatturu bil akwaani min ajabin bal kawnuha aynuna wa ma tura. Dégg nga? Aha, kon di neel dégg nga loolu yëpp. Bi mu amee fattu la Cheikh Tidiane tàmbalee wax loolu. Si la tàmbalee wax tam ku dul man ci man lay jëlee. Wax yi ngeen gis yëpp Cheikh Tidiane wax: law irtafa al xijaabu an zaati min xaysuma wa sami'at kalaamuha min xaysuma la adrakat anna al kalaamu kulluhu kalima. Yooyu yëpp Cheikh Tidiane doon wax, fekk na góor Yàlla yi di koy wax.
Seexu Tijaan, jërëjëf Seexu Tijaan, jërëjëf Seexu Tijaan Sërif.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Moo tax bi Cheikh Tidiane waxee wax yu bari yooyu yëpp, bugguma gàttal, bugguma guddal. Bi mu waxee wax yu rëy yooyu yëpp ba pare, wax wax yu ëpp yi góor Yàlla yi doon wax. Moo tax taalibey bàyyi liñ leen di tam naan leen da ngeen wax lu rëy, nañ bàyyi ñun li ñuy wax, ñu nettali li Cheikh Tidiane wax. Ndax Cheikh Tidiane moo wax lu rëy wala ñun ñoo wax lu rëy? Ñun dañoo dégg li Cheikh Tidiane wax. Waaw, ku ma xam man rek nga xam, ku xam Cheikh moom rek nga xam. Te man ba may gën a doon xale daan naa dégg paa yi naan lu dul Yàlla du yonentu Cheikh la. Billahi, bàyyi tax ñu xam. Ba may xale daan naa dégg taalibe Tijaan yu mag yi naan lu dul Yàlla du yonentu Cheikh la. Billahi, bàyyi tax ma xam loolu. Jërëjëf Baye. Moo tax Cheikh Tidiane bi mu waxee loolu, mu dem ba mujjanteel jamonoom, ñu ne ko sëriñ bi yaa ngi génn àdduna, li ñuy mosal neex na te am nañu mosagul, te yaa ngi dem, lu ñuy def? Mu ne ku dul man ci kii ngay jëlee. Mu joxoñ waa ji ba pare woo waa ji ne dinaa la jox tur woo xamante ne liggéey ko ci barab boo xamante ne di nga yéeg foo xamante ne ku dul yow yaa koy jox. Mu jox waa ji lim koy jox, waa ji dem ci barab bi àggagu fa, liggéey ko, mu génn àdduna. Fa taxallihi asxaabuhu, loolu la Cheikh Tidiane wax. Waa ji dem taxaw foofu jàng ko te heure bi jotul, mu génn àdduna ci xëb, génnul àdduna. Cheikh Tidiane nee na suul nañ ko te deewul. Ñii ne 3 fan, ñii ne 7 fan, ñii ne ab diir Ali Harazimi mu ngi dund ci biir bàmmeelam te deewul. Waaye nag ci saa si la Cheikh Tidiane joxoñ Saalum Saalum bi te génnagul àdduna. Moom biñ ko waxee ne ko Ali Harazimi suul nañ ko, la wax ne law lam yadfanuhu la sami'u minhu uluman wal ma'arifa wa asraran mimma la yaxturu lahum bi balin wala yajidunahu fi diwanin. Law lam yadfanuhu, ay buñ ko suulut woon, la sami'u minhu uluman, ni kon di ngeen dégg ci Ali Harazimi ay xeeti xam-xam yoo xamante ne, ay xeetu may yoo xamante ne, ay xeetu dégg yoo xamante ne, ay xeetu secret Yàlla yoo xamante ne maa laa yaxturu lahum bi baalin, muus du ko détecté, muus du ko jëli, njàng mu bëri du ko jëli, déedéet, dox gu bëri du ko jëli. Wala yajidunahu fi diwaanin, doo leen ko jot ci bépp téere, nakira la, bépp téere bu yi jàll indi wuñu li waaji waroon a indi, téere dootu ko Tax kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Bi mu ñëwee, naar bi wax ne asamsun badat bi layli taali'uha sa'lun wa ma kaana sha'nu samti bi layli an tabdu. Mu ne baadu damaa bëgg a jommi, ndax waa ji ñëw na, nee nañ Cheikh Tidiane shérif la, dégg nga, naar la, arab la, yonent bi shérif la, naar la, arab la. Ñu cheikhaane bi bàyyi ñëwee, mu ne baadu damaa bëgg a jommi. Ñu ne ko lu xew? Mu ne jant gu feeñ ci lëndëm. Ñu ne ko lu xew? Parce que jant mooy maqaama góor Yàlla yi, moo mës a feeñ ci weex. Bi ci gën a mag mooy nubuwatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko moom. Bi ci gën a mag mooy wilayatu Ahmad Tijaani radiyallahu anhu moo ko moom. Ñoom ñaar ñëpp di nit ñu weex. Mu ne baadu damaa jombi, jant gi feeñ na ci lëndëm te baaxoo wuñu woon xamkat. Jant gi feeñ ci guddi, guddi mooy ñuul, deru saalum saalum bu ñuul kukku bi. Ñu dajale nubuwatu na mu weexee ak wilaayatu na mu weexee, ñu boole ko mu feeñ ci saalum fii muy Tayba. Moo tax gaa yi tuddee Tayba la belle époque, muy 1900. Tubaab yi ñoo tuddee Tayba 1900 la belle époque, jamono bu dàq ci jamono yi. Fekk na 100 at balaa Cheikh Ibrahim Niass di ñëw kaw suuf, dégg nga, wali Yàlla waxoon na Cheikh Ibnu Ubada, mu ne ndeysaan nit ñi nar nañoo génn àdduna, dund àdduna ba génn te ñamuñ lu fi dàq. Ñu ne ko sëriñ bi, lu fi dàq? Mu ne maarifatu billahi. Dégg nga, ñu ne kon maarifatu billah, kon jamono biñ koy naan mooy jamono gu dàq ci jamono yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërëjëf.
Macha Allah, dégg nañ xam-xam. Dañ lay wax rek li nga xam ne moom la waa ji waxoon. Dafa waxoon ne waa ji dafa jàkkaarloog kilifaam na ko: lawlaakum lam nanju min Jahlin wa min bidain wa min musaaxabati alfusaaqi wannuhabi, qad faaza man jaarukum wa man bisaaxatikum wa xaaba baaxidukum fi lujmi wal Arabi. Bu taxutoon ak yow Cheikh Aziz Ndiaye mii may jàkkaarloot, comme duñ mucc mukk ci fo, duñ mucc mukk ci réer. Konoon ci réer lañuy dëkk, konoon ci kaf lañuy dëkk, ndax ci lañ yàgg a nekk. Waaye perte na képp koo xamante ni bañ na la, jaxe na képp koo xam ne mu ngi sa kër, jaxe na képp koo xam ne mu ngi sa dingere. Kon dañ lay ndokkeel bu baax ci loolu. Man li ngay wax dégluwuma bayit yi ngay firi, fahmul jadid bi nekk ci yow laay déglu, ndax waxuloo ci xam-xam ay bayit yoo xam ne mokkaluñ ko, mokkal nañ ko, waaye indi nga dégg-dégg yoo xam ne gan la ci ñun tey. Téere yi ngay wax, Yàlla dogal na ñun jàng nañ ko, waaye fahmul jadid yi ngay génnee ñun amuñ ko. Kon ñu ngi lay ndokkeel ci loolu. Maa ngi leen di seedeloo yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak moom ne sëriñ la, te sëriñ la bu mat sëriñ. Sëriñ bu mat sëriñ, képp ku ànd ak moom weesu ngaa torox, ndax sëriñ bu mat sëriñ, Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu dafa wax ne: man talaba al wusula lil jalili falyactasim bi sunnati rasuli bi an yulaasima mutian laa yamil fi zahirin wa batinin an sabil. Képp ku bëgg a dem ci Yàlla, foog nga ànd ak ku mel ni Cheikh Aziz Ndiaye. Jeex na. Maa ngi yàgg naa laa dégg, yàgg naa gis say vidéo, yàgg naa gis say photo, mais tey laa la sopp. Dëgg la, tey laa la sopp, ndax man balaa ma lay sopp wala may am ci yow yenn cofeel yi, damaa toog ak yow. Te it wax naa ne jamono juñ toll nii, nit convaincre ma ci xam-xam yombul, waaye yow convaincre nga ma. Maa ngi lay ndokkeel bu baax, dina ñaanal Yàlla, Yàlla na nga yàgg fi lool te wér. Lépp loo xam ne muy am daat la buy jógee ko ci Cheikhu Tidiane Charif, Yàlla na bu la si kenn ëppale. Fi nga nekk nii la, ay taalibe boo leen dajalee, amal loo leen wax. Gis nga, dajale ay taalibe, jërëjëfee bàyyi pare ñaan jógee koo fa, ñàkk loo wax nit ñi la. Waaye boo amee loolu wax, doo yem ci jërëjëfee bàyyi, mais da ngay jàll. Kon ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax. Man ba ma toogee, li Baye Niass radiyallahu anhu wax ci taalibe sëriñ nu war a mel lépp, dama ko gis ci yow, ndax watlub murabbiyan xabiran nasihan kaamila irfanin imaman salihan malliku nafsaka fala tudabbir. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak moom, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla na nga fi yàgg lool te wér. Lépp loo xamante ni luy yàqu la, luy jëm ci yow, Yàlla na Baay ak Cheikhu Tidiane dox ci diggante loolu. Yàlla na Yàlla dundal la ba nga xam ne yow di nga yëg ne Yàlla dundal na la. Yàlla na nga dund si Yàlla, dee ci, dekk ci ba ilaa yawmi diin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaw, parce que léegoo-léeg énergie mbëggeel attan na lépp. Bu fi nit ñi toogee ba léegi, loolu dafay tegtal bëgg gi ngeen bëgg a bàyyi ak bëgg gi dëkk bi bëgg bàyyi. Loolu Yàlla na ko Yàlla sax te ñëpp fa la ñu rawantee sëriñ. Dégg gi sax bëgg bàyyi la. Waaw, dégg gi bëgg bàyyi la.
Waaw, bëgg Baay la, bëgg Baay mooy lépp. Waaw, wax na ko nag, wax na ko. Naar yi dajale nañ alal ju bari, dégg nga, ne sëriñ bi dañoo bëgg nga won ñu ismullahi azam, nga jox ñu ko. Sëriñ bi ne ko kenn ku nekk la nga am indi ko. Ñoom Abdoulaye Jiite ba naar yi Mauritanie dajale seen alal, bàyyi jiite leen ba sa àll ba, ñoom ñëpp ñu taxaw. Mu ne leen ñëpp mat nañ, mu ne ko waaw. Ku des, mu ne ko waaw. Ñu dajale liñ indi, mu lëkk leen ne mooy bëgg ma. Mu ne leen ismullahi azam mooy bëgg ma. Dégg nga, moo tax naar bi, dégg nga, Abdoulaye Jeeju ba, ñëpp seede ne waxtu woowu ku ko raw ci bëgg Baay amoon. Cheikh Misri Cheikhaani ne ko bi nii kaasan min al mahabbati ataytuka ma indi min al maïs. Kon de seede nañ ne bëgg Baay, kon jaay ma benn kaas si bëgg bi nga bëgg Baay, ma jox ko la lépp lu ma mës a am ci xam-xam. Moo tax bëgg Cheikh Ibrahima Niass boobu la Maalam Tijaani wax, góorgóorlu ba bëggloo nit ki Baay. Mu ne xayrun min ad-dunya wa ma fiha. Loolu la Maalam Tijaani waxoon. Kon nag bëgg nañ Baay te Yàlla na ko yokk, te lu bëgg Baay di jëriñ, Yàlla buñ ci kenn ëppale. Sëriñ bi, kontaan naa trop. Nañ partagé numéro yi, partagé WhatsApp yi. Taalibe Baay yëpp a war a partagé WhatsApp. Bayti yi soree ñu sànnante ko, dégg yi ñu sànnante ko, discussion bi ñu sànnante ko. Waruñu noonu, waruñoo werante. Kenn ku ne li nga xam dëgg la, kenn ku ne li nga xam dëgg la. Waaye boo nee li ma xam rek mooy dëgg, ba boobaa da ngay joteeg ñi ci des. Waaye kenn ku ne li nga xam dëgg la. Waaye li Baay indi nag mooy dëggi-dëgg yi nag. Kon nag, kon sëriñ bi ñu yox président xadara bi yëpp, moom mooy, dégg nga, rais bi. Te fu ñu dem balaa ñoo jóg danañ ko jox mu photographier jotaay bi ak illay jotaay bi, dégg nga. Te loolu yëpp seen mbaax a tax ngeen may ñu ko. Te wallaay di ngeen xam ne bàyyi leen gën a baax. Yéen ñi ñëpp am na loo leen waroon nekk, waaye yéen a ngi toog ngir Baay. Ngir Baay boobu la Serigne Aliou Cissé waxoon. Wax naa ko bi may ñëw ci oto bi, Imam Cheikh wax na ko, ziyaara daaw jég bi, loolu rek laa ci jàpp. Mu ne Serigne Aliou Cissé dafa oo Imam Hassan Cissé ak moom, ne ko: "Imam, est-ce que xam nga ne dëkk bi am naa fi 50 at ak nangam, musuma fee joteeg nit? Du léegoo léeg sax am ku jóg dal sama kaw wala wax lu jar jote, waaye man imam musuma fee joteeg nit." Mu ne ko: "Imam, xam nga lu tax?" Mu ne ko: "Lu tax?" Mu ne ko: "Ngir sëriñ bi." Loolu rek war naa tax ñun ñëpp ñu bàyyi coow li, bàyyi werante yi, bàyyi waxante ngir sëriñ bi. Ngir sëriñ bi rek darsa bu rëy la. Xadara yi bu nekk lu mbooloo mi bëri bëri, bu ñu nee ngir sëriñ bi rek war naa yër ñëpp, war naa yër ñëpp, parce que kenn ku nekk sëriñ bi defal na la loo ko mënagul a fay. Kenn ku nekk bàyyi defal na la loo wétte mënoo ko ko fay, baa mu defal ko sa baay, baa mu defal ko sa ndey, baa mu defal ko sa dëkk te mënoo ko fay. Kon tooy wuñ la tooñ rek, boo nee ngir sëriñ bi rek war naa jeex. Kon loolu rek, ngir sëriñ bi rek war naa yar xadara bi yëpp, war naa yar faydu bi yëpp. Yéen nag seen toogaay bii ngir sëriñ bi la. Kon bàyyi yal na leen fayal boppam, Yàlla na gudd fan am ci fii, yal na Yàlla ubbi wërsëg, Yàlla def fi ay milliardaire Maulana Cheikh Ibrahima Niass, comme ni ko Cheikh Moustapha ñaane. Yàlla def ay milliardaire Cheikh Ibrahima Niass ci tant bi, ba lépp loo xamante ne naqar nañu lool sëriñ bi dugg Medina mu mel ne le, naqar nañu lool. Man damay fiir lool bu may seetaan télé di gis ni Makka ak Medina mel ak Tiwaawan ak Tuuba na mu mel ci taar ak yaatu. Naqar na ma lool, ma fii fiir, musuma fiiree dara bàyyi lu dul lool. Fiir naa lool ci dëkk yi niñ mel walis Medina Baye. Kon nag alal la ko mën, Yàlla nañu Yàlla may alal juñ liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahima.